Dalalaat la beneen yoon pour nga firil ñu saaru Alam Nasrah.
Macha Allah, Cheikh Ahmed, maa ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu bu baax lépp, di kontaanaat bu baax ci émission bi, di kontaanaat bu baax ci ñi nga xam ne ñoo koy déglu aussi. Te wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee aussi, retour yi bari na trop, ñi nga xam ne ñoo ciy jëriñu aussi bari na. Macha Allah, kontaan nañ trop, alhamdulillah. Waa xam nga Alam Nashrah moom, xam nga keroog bi ñuy wax ci Wadduha, maa ngi lay wax ne Alam Nashrah su ñëwee sax day gën a nekk loo xam ne day gën a feddali ak di gën a leeral li nga xam ne moom la Yàlla di jàngale ci Wadduha. Xam nga Yàlla bi mu waxee ci Wadduha ne wadduha wal layli iza saja ma waddaaka rabbuka wa ma xala walal axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dollan fa hada. Gis nga loolu mu wax noonu na wa wajadaka dollan fa hada. Soo demee ci Alam Nashrah, daanaka maa wax ba mu tàmbalee ci loolu lay tàbbi. Wa Yàlla su waxee ne alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladi anqada zahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Alam nashrah laka sadraka, ndax yow ubbi luñ la sa dënn. Yàlla dafa am lu muy jàngale ci Alquran. Yàlla day wax ne fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Maanaam Yàlla su la bëggee gindi, day ubbi sa dënn ci islam, maanaam ci njébbal bi, ngir nga jébbal Yàlla sa lépp. Yàlla su la bëggee gindi, day ubbi sa dënn ci njébbal gi. Su ne yonent bi alam nashrah laka sadraka, moo ndax yow ubbi luñ la sa dënn, mooy li muy firi mooy moo ndax yow gindi wuñu la. Moo tax may la wa wajadaka dollan fahada. Soo ñëwee ci Alam nashrah, wax ju njëkk ja ca loolu lay dellu, ndax li Yàlla wax ne fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayixan xarijan ka annama yasahadu fi sama. Nga xam ne Yàlla su la bëggee gindi, day ubbi sa dënn ngir njébbal gi. Su la bëggee réeral nag, day def sa dënn mu xat ba nga mel ni koo xam ne day yéeg ci asamaan. Nga xam nga loolu noonu ko Yàlla di waxee. Ginnaaw gi soo xoolee scientifique yi, yaj'al sadrahu dayixan xarijan, maanaam soo demee ci Alquran, da ngay gis ne scientifique yi loolu nga xam ne moom la Yàlla wax ka annama yasahadu fi sama, dem nañ ba gis ne par exemple nit ki su fekkee day yéeg en haute altitude, maanaam li muy am ci oxygène maanaam day néew, day gën di néew. Su ko defee poumon yi day mel ni luy comprimé wu, poumon yi day mel ni luy comprimé wu. Loolu dem nañ ba scientifique yi ñoom seen bopp ñu dem ba découvrir ko seen bopp. Kon macha Allah, loolu mu nekk loo xam ne lu Yàlla xamal, lu Yàlla xamleel boppam la, lu Yàlla jàngaleel boppam la. Yàlla bi mu ne ko kon alam nashrah laka sadraka, mu ne ko wa wadaana anka wizraka. Dana ko ndax yow ubbi lu ñu sa dënn ba noppil teggil la li nga xam ne moo nekkoon li diis ci yow. Lu diis loolu nga xam ne alladi anxada zahraka, lu diis loolu nga xam ne moo met ni loo xam ne da doon damm sa ginnaaw ndax diisaay. Nga xam ne yenn woon na yen bu diis boo xam ne Yàlla moom moo ko teggil. Te Yàlla soo demee ci Alxuraan ci suratu Duha, dafa am ay wax yum ko wax. Ndax soo xoolee njëlbeenu Alam Nasrah, ay question la koy posé. Soo demee tamit ci Wadduha ci biir, ay question la koy posé. Ginnaaw bi mu ko xamalee na ko walal axiratu xayrun laka minal ula, li des mooy dàq fuuf li jiitu, wala boog mooy dàq ci yow li jiitu. Mu tegal ko ci ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, nga xam ne loolu garanti la, sa borom dina la jox ba nga gërëm. Ginnaaw loolu ay question la ko indil. Alam yajidka yatiman fa aawa.
Wa wajadaka dollan fa hada wa wajadaka ailan fa agna. Balaa mu koy indil nag doxalin bi nga xam ne ginnaaw loolu noonu la war a doxee. Kon da ngay gis ne deuxième partie bi nekk ci Wadduha ak troisième partie bi na mu tëddee, soo demee ci Alam Nashrah moom noonu la tëddee. Ndax fii dana wadduha wal layli iza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma xala, mu indi ko walal axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Léegi loolu day jàll. Léegi mu ñëw ne alam yajidka yatiman fa aawa wa wajadaka dollan fa hada wa wajadaka ailan fa agna. Nga xam ne loolu ay laaj la. Soo ñëwee tamit ci Alam Nashrah, foofu loo commencé: alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladi anxada zahraka wa rafa'na laka zikraka. Ba noppi tamit ñu yëkkati yow saw tur, ndax da bii da ko wax li nga ko defal. Mu ne ko ndax ubbi luñ la yow sa dënn, teggil la sa yen bi nga xam ne moo doon mel ni luy damm sa ginnaaw, ba noppi yëkkati saw tur, ndax defaluñ la lii. Mu xamal ko ni ko jafe-jafe bu ne nag ak yomb-yomb moo cay topp lay àndal. Fa inna ma'al usri yusran. Loolu nag leçon la pour ku mu mën a doon ci jafe-jafe boo mën a toll, nga xam ne yow dellul ci Yàlla, bàyyee ko sa bopp, lu mu yàgg-yàgg lu yomba cay topp. Ndax Yàlla mu ne fa inna ma'al usri yusran. Nee na jafe-jafe bi foo ko fekk moom ak yomb-yomb ñooy ànd. Te loolu garantie la lu Yàlla waxal boppam la. Fan yey dégg naa la yow mii ngay wax naan say jaalullaahu baada usrin yusran. Yàlla dana def ginnaaw ab jafe-jafe ak yombal. Yàlla nag mu ne jafe-jafe boo gis yombala cay topp. Mu tegaat ci ne inna ma'al usri yusran. Mu ne ci dëgg-dëgg it ba tey jafe-jafe bu ne ak yomb lay àndal. Léegi nag mu wax ak moom la nga xam ne moom lay wax ak moom ca nam war a doxee. Ne ko fa iza faraghta fansab. Saa soo féexee ci dara rek, fansab, jublul ci leneen. Nga xam ne nit ki sa dund ni nga xamee ne noonu nga war a nekkee nit koo xam ne jamono bu ne, saa su ne, maanaam saa yoo jubloo ci benn projet wala nga am benn plan boo xam ne moom nga bëgg a doxal. Ci misaal, nit ki di tëral comme ni ñu koy tubaab bi ni ñu koy waxee, lu mel ni c'est ça, lu mel ni ay objectif. Ci misaal nga ne maanaam fii ak 3 weer bëgg naa fee jàng nangam wala bëgg naa fee def nangam. Saa yoo defee ba loolu mat, bul toog di savourer loolu, jugal jëm ca leneen. Wala nga ne at mii kat sama objectif ci at mii nangam la, bëgg naa cee jàng nangam wala bëgg naa cee def nangam. Soo ko defee ba mat ba beneen at mi ñëw, moom it ni nga tegee woon objectif nii, foofu it na nga tegaat beneen objectif. Mu ne ko fa iza faraghta fansab. Xam saa yoo nekkee ci dara ba loolu mat rek, yow na nga jug dëgmal leneen. Mu ne ko wa ila rabbika farghab, sa xemem téefit na jëm ci Yàlla sa borom. Mu ne ko kon na nga xemem jëm ci sa borom. Nga xam ne lii day wane maanaam dundin ci nit ki ni nga xam ne noonu la war a dunde. Yàlla su waxee ne nit ki jafe-jafe boo mën a nekk, xam nga soo ñëwee suñ dëkk yi ak ni mu bindoo ak ni nga xamee ne dund gi des fois noonu lañ koy waxee ni mu méttee, nit ñi des fois dañuy nekk ci ay jafe-jafe, dem ba jàpp ne jafe-jafe yi dootul jeex. Damay wax ne des fois dama koy wax xale yi fii, damay wax ne ñun bi ñuy nekk xale nekk ci daara ji, dañu daan wax jàng yàggul. Waaye boobu su ñu daan wax jàng yàggul, dañu daan foog ne ñi ñu koy wax dañuy caaxaan ñoom, ndax ñun yàgg nañ ci daara ji.
Dëgg la de.
Ndax yow yaa ngi dund sa coono, ñu naan la yow jàng yàggul, nga naan ñii dañuy caaxaan.
Doo ko gëm.
Ñun ñooy nekk fii ci daara ji, dem ak a ñëw, yeewu fajar, nangam nangam, ñu naan la jàng yàggul.
Nga yow am nga at, am nga 2 at ba tey ñu naan la yàggut.
Waaye
Nga dem ba Ñu ne la yàggut.
ñu naan la yàggul.
Mais boo ca génnee xam ne wax neen dëgg yàggut.
Yàggul. Parce que man damay toog, man jamono bu ne damay wax loolu. Dama naan damay xool maam at ma ma jugee ci daara ja ak léegi. Fi mu toll nii rek su ma ko xoolee léegi mu mat 30 ans man personnellement.
Waa Cheikh Mbacké, yow ñaata at nga am?
Man maa ngi am avril bii di ñëw laay am 43 ans.
Oh, am na ku ma laajoon sa at démb, ma ne ko xaw ma ko. Ma ne ko xaw ma ko.
Non, man maa ngi juddu 82, 25 avril 82. Am na ko ma laajoon sa at.
Cheikh Mbacké, yow waroo moon a magee 5 at de, dafa bëri ci yow.
Non, yow dama la magee 5 at yow. Yow fu ma lay magee 5 at yow? Est-ce que yaa magee 5 at? Ma ne yow xamal ma gën a jaaxal ci yow ni nga bëggee garder benn mystère. Fi mu toll nii yaa ngi naan sama taalibe yi, sama nante yi, waaye kenn du ci nante. Yow rek ay nante bi fii, kenn du fi nante. Yow sa nante gi jàngaloo ko kenn.
Dama ko def sëriñu Sénégal rek, bu seen doom yi màggee topp suma doom, seen sët yi topp suma sët. Sénégal noonu la di. Maanaam ku fi woote sa doom yi noonu rek, maanaam su ma nantee ma ni fi ma leen képp, dama bëgg lu àdduna yàgg-yàgg ñoom suma doom màggee, doomi maama aji maama yi topp suma doom yi.
Waaw, loolu la de, parce que soo xoolee nante gi moom yow yaa koy nante woo rek. Léegi gars yi ñoom garaawul, ñoom dañuy xemem nante gi rek, yii ak a nandite fii moom kay xel mi macha allah. Gannaaw ah waaw, dëgg la de, dëgg la de. Sa doom su ñëwee nga nandal ko nante gi, moom mu nand ko, moom doonub nante ci kaw gars yi ba tey ni nga ko defee woon rek.
Waaye ñii duñ ko nangu, ñii su ñëwee ñu ne ko toppal fële, sa bàyyi leen doon topp, du yow.
Ah, Queen séeréer, loolu tax ma dëgër bopp.
Léegi yaa ngi doon wax lu am solo ci saar bi.
Waaw, parce que en réalité Yàlla su waxee fa inna ma'al usri yusran, xam nga loolu nag dafa am lu ci am solo loo xam ne maanaam Yàlla mooy wane ne dëgg-dëgg nii rek lay demee. Jafe-jafe boo mën a gis ak yombal lay àndal. Lii nag ki ko wax mooy ki bind nit te moom ko.
Dëgg la.
Ki ko wax mooy ki nga xam ne lépp luy am ci ndigalam lay amee. Moom mi nga xam ne lépp ci ndigalam lay amee, lépp ci coobareem lay amee, moom moo wax ne ci dëgg-dëgg jafe-jafe bu ne ak yombal lay àndal. Kon loolu ku gëm Yàlla ku ne war ngaa gëm ci sa bopp ne jafe-jafe boo mën a toll, xamal ne ak yombal moo ciy topp. Waaye li ma wax sànq nag ca daara ja moo lay dal. Des fois nit dina toll ci jafe-jafe, ñu naan ko ah muñal rek, loo muñ dee jeex, yow dellu sa Yàlla rek nga bàyyee ko sa bopp. Nga naan ñii dañ ma yëpp wala lan, man maa ngi toll, maa ngi dund ci jafe-jafe, nangam gi mu ma dal, pareegu ma nangam dal ma, pareegu ma nangam dal ma, pareegu ma nangam dal ma, nga naan ma lii day jeex, li kañ lay jeex?
Wallaay kañ lay jeex?
Mag ñi dañu daan ñun bi ñu nekk xale dañu daan léebal lu mel noonu. Ñu ne bukki moom da daan def ne saa yu amee day jooy, saa yu ñàkkee day reetaan. Suñ ko laajaat na ko yow lan moo tax nga yor doxalin wi? Ndax yow fi mu toll nii dangaa am, naka ngay amee di jooy? Mu ne damaa xam ne su ma amee balaa yàgg ñàkk cay topp. Ñu ne ko kon lan moo tax kon soo ñàkkee di ree? Mu ne damaa xam ne su ma ñàkkee balaa yàgg ama cay topp te ama gën a neex.
Dëgg la de.
Maanaam am ñàkk ko gën a métti, moo tax su amee moom lay jooy, su ñàkkee nag moom ci lay ree, ndax day xam ne li gën a neex a ngi ñëw. Waaye loolu it ba tey état d'esprit la. Mën ngaa gëm ne war naa mën a neex di sax su xasee neex. Te loolu it des fois day laaj organisation ci nit ki ni nga xam ne noonu lay doxalee moom ca boppam. Ndax Yàlla li mu wax ca la ca topp, xam nga bi mu waxee ne fa inna ma'al usri yusran, ci dëgg-dëgg mu wax ne ci dëgg-dëgg Maanaam jafe-jafe bu ne day ànd ak yombal. Ci dëgg-dëgg it jafe-jafe bu ne ak yombal lay àndal. Lam ca teg nag fa iza faraxta fansab. Loolu xam naa ne yow mii di nga ko mën a jàngale. Comme li ñuy wax développement personnel. Saar bi aay yi ci suuf. Maanaam dëgg-dëgg loolu lay jàngale. Mooy nit ki ban état d'esprit la war a yor, naka la war a doxalee saa yu tollee ci yenn situation yi. Nga xam ne léegi comme par exemple nit ki mën nga nekk entrepreneur par exemple, bëgg a taxawal say mbiru bopp. Au début dina jafe, ngay taaba taaba di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw ba Yàlla dogal nga xam ne li ngay def, nga des fois da ngay dugg ci lii. Soo demee ci lii ba am ca dara, bul toog la nga yor nga xool ma la nga yor bu ko jéem a noose. Li nga yor fexeel jël ko investir ko ci leneen ngir mu mën la jural leneen, wala au moins sax nga diversifier say investissement, nga xam ne au moins su bii doxul bee dana dox. Saa yu lenn jeexee rek nga jug jëm ci leneen. Loolu mooy ci misaal fa iza faraxta fansab. Saa yoo féexee ci leneen jugal jublu leneen. Saa yoo féexee ci leneen rek jugal jublu leneen. Wa ila rabbika farghab nag lu tax mu am solo mooy maanaam nit ki sa xememteef su nekkee ci Yàlla, lenn du la jaral tàggoog sa sago. Lu am solo gi noonu nag. Xam nga maanaam fi mu toll nii nit ki da ngay gis ñoo xam ne dañuy nekk ndaw, ci misaal ñu judd ci famille boo xam ne Yàlla dogal na amuñu, ñu màgg ci loolu. Des fois ñu nga xam ne dañuy nekk ci jàng, seeni waajur di taaba taaba ba ñu jàng ba dem ba am poste bu baax, wala ñu dem ba créer seeni entreprise di liggéey. Waaye suñ demee ba commencé am dara, day mel ni dañuy bëgg a dabe. Dafa mel ni dafa am lu leen rëccoon, dafa am lu leen romboon, ñu bëgg koo dabu. Des fois dañuy wax ne sax réew mi bokk na ci li koy yàq mooy dabukat yi. Xam nga li ma wax?
Déedéet, lan mooy
ñi nga xam ne dañoo nekkoon ndaw ñàkk, dem ba tollu benn âge bi Yàlla dogal ak am dikkal leen, te amuñ ay objectif ak i principe yuñ fixé ci seen bopp ba pare. Dañuy jàpp ne xale yu rafet ya leen doon romb démb ak bërki démb te sañuñ woon a wax ak ñoom, léegi fi mu toll nii bunt bu ubbeeku na.
Da ngay waxtaan ci Yàlla wala danga may gaaruwaale?
Waxtaan ci Yàlla. Wa ila rabbika farghab ci laa ne.
Ok, kon waxal ak gaay, waxal ak waa rajo bi, am problème, waxal.
Non, xam nga loolu dafa am.
Dëgg la kay. Kay pare naa ci.
Non, loolu dafa am. Xam nga par exemple dañuy wax ne réew mi bokk na ci liy yàq mooy dabu gi. Ñi nga xam ne dañuy dabu, dañuy nekk ci, dañuy judd ci ñàkk comme ni ñu koy waxee, maanaam judd ci parents yoo xam ne xëy na Yàlla dogalul maanaam ñu am lu bari, ñu màgg ci loolu dem ba tollu benn âge bi mel ni àdduna dafa ubbeeku ci ñoom. Léegi dañuy gis ne lépp luñ daan romb di ko xemem ci seen dund, su seen xemem téef nekkul Yàlla, ñooñu ñoom ay dabukat la ñuy nekk.
Waaye loolu araamut di.
Non, waxuma dafa araam, mais en réalité.
Léegi kon luy problème bi?
Xam nga dama lay wax benn affaire.
Ah.
Gis nga maam, gis nga richesse, maam richesse mi am-am. Famille yi nga xam ne ñoom ñooy conserver seeni richesse ci ay génération, famille yooyu dañuy nekk ñoo xam ne dafa am ay principes yu ñuy inculquer seeni njaboot. Nekkul na juddu ngeen fekk fi alal ba tax da ngeen a jàpp ne noo si ngeen war a def, déedéet. Dañuy fexe ngeen dem jàngi, su ngeen jàngee li ngeen fi fekk ngeen xool naka ngeen def ba mu gën a mën a fructifier wu. Loolu nag lii tax mu am mooy ñii benn ñoom ay principe yoo xam ne du tee dinañ dund ci alal ji, waaye nag duñ jàpp ne dañoo war a dabu. Da ngay gis ñoo xam ne par exemple dañuy dem ba am, mais jàpp nañ ne bépp xale bu jigéen buñ mës a gis sax mu neex leen, wala kuñ mës a gis ci télé, wala lu mën a doon lu ne, ñoom kooku lu mën a xew ñoom war nañ koo xoole. Jàpp nañ ne lépp luñ mës a gis, xeetu lekk gu mën a doon, dëkk buñ mës a dégg, yooyu sax nekk lu garaaw pour man su fekkee ne ñu ngi koy def te mu ànd ak xel, man te it te mu ànd ak organisation. Waaye li may wax rek mooy wa ila rabbika farghab, solo sim am, maanaam Te ci sa boroom xememal, maam nga xam ne yow xememal jëmee ci sa boroom. Sa xemem téef su jëmee ci sa boroom, da ngay mën a moom sa bopp ci leneen lu mu mën a doon. Su boobaa lépp loo xam ne sonn nga ba am ko, dara du la ko xañ, ndax xemem téef gi nga am ci sa borom. Nga xam ne sa borom rek ngay mën a dem sans calculer. Ci sa mbiru borom képp ngay mën a dem sans calculer. Waaye lu dul loolu nag moom day ànd ak xel ak xelaat.
Dëgg la.
Xaw ma ndax yaa ngi bàyyi xel li may wax.
Nangu na.
Waaw kay, moo tax Yàlla su waxee ne wax yonent bi ne ko, wax ko fi mu ko jëlee, ne ko alam nashrah laka sadraka, ndax ubbi wuñu yow sa dënn. Nga xam ne ndax ubbi wuñ sa dënn mooy ndax yow gindi wuñ la. Ndax kem noonu ma ko waxee ci aaya yooyu, mooy li mu wax ne fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Yàlla su la bëggee gindi dafa am nu mu koy defee, sa dënn lay ubbi. Yàlla su la bëggee gindi sa dënn lay ubbi.
Lan mooy dënn bu ubbeeku?
Dënn bu ubbeeku mooy xel ak xol ak dégg ak gis gu ubbeeku. Xam nga dënn mooy centre fi nga xam ne fa lépp di gongee ko. Comme li ñuy wax par exemple le centre nerveux. Xam nga yooyu di gars yi dañ koy jàppee nii.
Waaw.
Xam nga fi mu toll nii sa xol bi fan yi yow mii sax dama dégg naa la fi, maa dégg naa la nga koy wax, man mii loolu yàgg naa di ko wax. Soo amoon xol, sa xol bi am tawat, ñu defal la greffe du cœur, indil la koo xam ne maanaam ku ko gënoon a safaanu amul, suñ jëlee xolam monteel la ko, teewul yow ni nga meloon képp ngay mel.
Dëgg la.
Nit ki liy commandé mbir yi mooy li ñuy wax le centre nerveux, fi nga xam ne fa la lépp di gongee ko. Loolu mooy dënn. Su ñuy wax dënn mooy fi ñuy wax mooy le centre nerveux, fi lépp di gongee ko. Fii su amee défection rek, loo xam ne su amee loo xam ne dafa défectueux, loo xam ne dafa am problème ci biir, loolu mooy affecté nit ki ci boppam. Yàlla suy wax. Yow loolu di yow loolu da nga koy xam, xëy ñii seetaan am na ci ñoo xam ne tamit dinañ ko xam bu baax. Maanaam Yàlla su la bëggee gindi rek, même soo xoolee damay am yu may expliquer nit ñi, ma ne leen nit ki li koy yee ci Yàlla boromam, luñ koy expliquer képp la mu xam ko, xam naka la war a doxaleeg moom, xam naka la war a dundeeg moom, ak naka la ko war a bàyyee xel. Su ko defee nam daan comprendre démb ak bërki démb day wuute, ni muy day wuute ak ni muy comprendre tey, ni muy déggee tey day wuuteeg nam daan déggee démb ak bërki démb, ni muy gisee tey day wuuteeg nam daan gisee démb ak bërki démb. Ndax nit ki lépp ci xel mi la nekk, lépp ci bopp bi la nekk, moo xam mi ngëm-ngëmam, moo xam mi ngëm-ngëmam, moo xam mi xam-xamam, moo xam mi lépp lu mu mën a doon, ci li nga xam ne mooy doxal nit ki ci boppam, li nga xam ne mooy commandé, maanaam centre de commandement bi, loolu moom cerveau bi la. Yàlla nag su la bëggee gindi, loolu lay ubbi ci yow. Loolu mooy tax nga mën a xam loo xamutoon, mooy tax nga mën a comprendre loo comprendre wul woon, mooy tax ngay déggee noo xam ne daawoo ko déggee, mooy tax ngay gisee noo xam ne daawoo ko gisee. Fi mu toll nii bëriwaa na loo xam ne yow mii nit mënoon na koo wax démb du la yëngal, waaye su ko nit waxee tey mu yëngal la. Lii waral loolu mooy démb am na loo xam ne ubbeekul woon ci yow, waaye tey Yàlla dogal na mu ubbeeku ci yow. Su boobaa déggin wa nga amoon démb du bokk ak déggin bi ngay am tey. Léegi nag su ko defee yow da ngay dem ba loolu da nga koy mujj séexlu. Dama daan wax nit ñi bu yàgg loolu ay at léegi mat ay loo xam ne ëpp na 15 ans di dem, damay daan wax naan xol lu mu weesu da koy bañ. Da ngay gis nit démb mu nekkoon koo xam ne am na loo xam ne da koo gëmoon wala mu bëggoon ko daan ci sonn wala nàngam, nga dem ba tey soo ko waxee ci kanamam sax mu xool fee, parce que am na loo xam ne xam na ko tey te xamu ko woon démb, am na lu leer ci moom tey te leeru ci woon moom démb, te leeru woon ci moom démb. Su ko defee nag xolam da koy weesu, su ko xolam weesoo rek yow soo ko waxee lu ca jëm da koy seexlu.
Moo tax ma ne xol lu mu weesu bañ ko, lu mu weesu seexlu ko. Ba day dem ba fi mu toll nii, yow mii Cheikh Ahmed, par exemple ay at ci ginnaaw nit mënoon naa wax ne Cheikh Ahmed, mës naa laa dégg nga wax nangam ak nangam ak nangam ci at sàngam. Nga ne ko ah loolu de moom yëfu xaye la woon rek, waaye léegi sama gis-gis ak sama xam-xam weesu na foofu. Nga xam ne yow mi ko doon wax ak yow mi ko doon def, loolu léegi da nga koy xeeb sax, da nga ah loolu moom du loolu amul solo. Parce que li nga xam tey doo ko nëtt, li nga xam tey doo ko tëkkale ak li nga xamoon démb ci bi ngay wax loolu. Ni ngay gisee tey bokkut ak ni nga doon gisee ci démb ba nga doon wax loolu. Loolu nag Yàlla ubbi gim lay ubbi mooy jur loolu ci yow. Su fekkee ne nag léegi ubbi ga dafa nekk loo xam ne bi muy ñëw fekk na yow sa xemem téef ñëw ci sa borom, maanaam jëm ci sa borom, su boobaa da lay dimbale. Ndax da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem ba seeni xel ubbeeku, waaye des fois dañuy bàyyi seen bakkan mu ëpp doole ca ñoom. Mooy xemem téef ga du jëm ci Yàlla. Su ko defee dañuy dem ba ay pexe moom la ñuy bëgg a jiital ci seen lépp. Moo tax xemem téef boobu Yàlla di wax, nga xam ne nit ki moom la war a xemem boromam, loolu day am jeexit yu muy am ci nit ki ni nga xam ne moom ci boppam noonu lay doxalee ci dundam. Sa xemem téef su nekkee Yàlla, mën naa wax ne nit du loroo ci yow. Maanaam borom njëriñ gu amutul lor lay nekk. Ndax yow dootoo sóor nit ñi, Yàlla ngay sóor ci lépp, Yàlla ngay sóor ci nit ñi ak lu mu mën a doon. Moo tax Yàlla ni muy wax ak yonent bi, saar yi saar yu am solo la, ndax ay saar la yoo xam ne day mel ni formation la soo ko bàyyee xel. Soo bàyyee xel suratu duha ak suratu sharhi, mooy bi ñu alam nashrah, day mel ni formation la. Xam nga soo xoolee suratu duha, li ma wax ñaari saar yi dañuy ànd. Soo xoolee par exemple suratu duha bi Yàlla waxee yonent bi ne ko alam nash, mooy bi nga ko waxee ne ko wadduha wal layli iza saja maa waddaaka rabbuka wa maa xala walal axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Xam nga Yàlla dafa waat ci ad duha ak guddi gi su demee ba ëmb lépp, mu xamal ko ne ko sa borom bàyyiwu la te merewu la. Ba pare léegi gëmloo ko, wax ko ni ko li mujj mooy dàq ci yow la jiitu, te sa borom dana la jox ba nga gërëm. Léegi nag dafa am ni muy waxee ak moom, alam yajidka yatiman fa aawa wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna. Lam cay teg nag mooy li may wax ne ni saar yooyu di doxee, su lii amee comme lii am na, yow na nga doxee nii. Comme noonu ma ko waxee ci iza jaa bi mu ne iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan, lu mu ca teg fa sabbih bi hamdi rabbik wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Fii tamit mu ne ko alam yajidka yatiman fa aawa, ginnaaw li mu ko wax ci kaw, wa wajadaka dallan fa hada wa wajadaka ailan fa aghna, mu ñëw ne ko fa amal yatima fala taqhar. Comme yow dañu laa fekkoon nga doonub jirim, ndax yow fekkuñ la nga doonub jirim ñu làq la, kon nag yow jirim bi bu ko not. Nga xam ne moo ngi koy wax yow naka nga war a doxale. Bi mu ko waxee ne ko wa wajadaka ailan fa aghna, dañu laa fekkoon nga ñàkk ñu woomalal la, mu ne kon ki nga xam ne day laaj bu ko xañ, te sa xéewalu borom yi dee ko waxtaanee. Xam nga ñun fi ñu toll nii, soo ñëwee nii suñ société niñ bindoo, nit Yàlla dina ko naan ko yii bu ko wax, lii soo ko waxee dañ lay catu, dañ lay nangam, dañ lay nangam. Te Yàlla lu mu wax, Yàlla xéewal yim la defal mën nga di ko waxtaane, ndax waxtaane gi nga koy waxtaane day nekk exemple ci ñenn ñi, ndax yow waxtaane woo ko maanaam ngir ndamu, waxtaane woo ko ngir gis sa bopp, waxtaanee woo ko ngir da ngay wane ne man maay jàmbaar wala man maay nàngam, waaye dangaa yëg ne lii ay xéewalu Yàlla sa borom la ci yow sa jëmm ji, yow nga koy waxtaanee ngir Yàlla, ngir mu nekk ak cant Yàlla ci yow. Kon da ngay gis ne loolu xeetu formation la. Soo ñëwee itam ci sootu Sharh aussi la même chose nga fay fekk. Loolu nga xam ne doxalin la. Fa iza faragta fansab, saa yoo féexee ci dara rek jugal jàll ci leneen. Maanaam bul wax ne non, comme man def naa lu mel nii, macha Allah, lii ma accomplir nangam, kon léegi mën naa toog, déedéet.
Accomplir nga li ngay accomplir. Xam nga man moo tax dama isa xam ma xaw a contre li ñuy wax retraite. Xam nga loolu? Man retraite dama ko xaw a contre. Lu tax ma xaw a contre retraite mooy.
Mooy retire, nit liggéey ba retire da nga ko aje.
Nit liggéey ba retire. Li tax ma xaw a ko contre mooy, damay wax ne nit ki waxtu bi muy dem bay retraité, xëy na kàttanam demeetul noonu, waaye boobu la ëpp expérience, boobu la ëppal solo société bi sax ci boppam. Waaye yow da ngay liggéey ba tollu fenn fi, ñu ne nañ la jël tegeele nii, jël xale yi indi. Loolu ba tey dara newu ci, maa jël xale yi indi, waaye kii fii lañ ko gën a soxlaa. Damay wax ne ki dem bay retraité, fa mu toll noonu bay retraité, moom fekk na ne lim war a am am na ko, bien yi mu war a am am na ko, xam-xam bi mu war a am am na ko, te it boobu la ko société am gën a soxla. Ndax bi nga amee xam-xam bi nga war a am, am expérience bi nga war a am, au moins waroon nañ la bàyyi, au moins nga xam ne da ngay nekk koo xam ne, wala sax ñu am yenn programme yoo xam dañ leen cay dugal, ñuy encadrer les plus jeunes, wala sax seeni xam-xam ñu xool naka lañ koy mettre au service de la société ak seen expérience. Te loolu soo bàyyee xel li Yàlla wax, fa iza faraghta fansab, saa yoo féexee jàllal ci leneen, mu mel ni ñoom dañ naan la léegi féex nga, demal toog. Loolu jafe-jafe la. Moo tax man affaire retraite souvent gis-gis boobu laa ci am. Damay wax ne retraite loolu lu ñu war a xoolaat la. Xëy na nit ki coono bi nga xam ne la doon liggéeyee, maanaam mënatul liggéeyee benn coono bi, mais am na xam-xam, am na expérience ba li muy def, am na ay, comme ni ngeen koy waxee, skills yoo xam ne am na ko ba nga xam ne léegi moom dina xam leen lu ci ne fan lay jaar.
Mun na nekk adviser, mun na nekk consultant, mën na nekk leneen ak leneen. Léegi liggéey doole bi mu bàyyi ko.
Jeex na. Te bu nekk loo xam ne fi mu doon liggéeyee ñoom ñoo koy jël ci loolu, ndax loolu dafa nekk loo xam ne, maanaam loolu dafa nekk loo xam ne dafa mat a bàyyi xel, parce que nit ki dafa am fu muy amee, dafa am fu muy amee, dafa am fu muy ëppee njëriñ. Dafa am fu muy ëppee njëriñ ci société bi.
Dëgg la.
Léegi nag foofu muy ëppee njëriñ nag fa lañ koy jëlee tegee ko nii, ne ko yow demal toog. Su ko defee moom it daanaka day dem toog, day mujj di dépérir ba daanaka da ngay gis koo xam ne da nga koy gis mu njaxlaf waxtu bi muy liggéey, waaye daanaka si retraité soo toogee 2 ans soo ko gisee day mel ni kii bokk te ka nga gisoon 2 ans auparavant. Te yooyu yëpp ay problème la yoo xam ne nit ñi duñ ko bàyyi xel, waaye dañuy topp système bi tubaab yi tëral, nga xam ne léegi yow da ngay ñëw ñu utiliser la ci système bi ba pare wiccax la teg la nële, di la fay pension boo xam ne yow fi nga toogoon waroon a gën a mën a dal, am nga sa kër, am nga sa njaboot, am nga say bien. Léegi dañuy fexe ba léegi nga am pension boo xam ne daanaka yow ay problème la lay dolli. Xam ne da ngay gis ne ñu ci bari soo demee ba retraité, presque retraite boobu da lay dugalaat ci beneen mbubbu, da lay dugalaat ci beneen gaalu problème, ndax yow lii rek nga xamoon, lii rek nga mënoon def. Système bi tëddee na noo xam ne yow nii rek nga mën a liggéeyee, mënoo liggéey fii di ko booleeg leneen. Léegi système bi su demee ba génnee la ci système bi, yow dootoo mën a def leneen. Su ko defee système bi comme pare na ci yow, da lay jël teg la nee di la seetaan. Su ko defee yow lu mën a xew, facture yi nga daan am da nga koy am ba léegi, say njaboot dañuy gën a màgg, classe yi ñu doon jàngee day gën a dolleeku, seenum njàng day gën a cher, li ñuy soxla ci dund day gën a yokk, te yow sa bopp loolu yëpp doo ko mën a fournir. Te yii yëpp ay problème la yoo xam ne gis naa ne dirigeants yi seen bopp ñoom ñoo waroon di ci bàyyi xel. Moo tax alxuraan soo xoolee ni muy jàngalee foofu la jëm. Soo waxee ne fa iza faraghta fansab, saa yoo féexee ci dara jugal jëm ca leneen, loolu mooy li war a nekk dundinu nit ki ba keroog bi fi bàyyi ko. Donte neneen ni nag mën na bañ a nekk maam ci même intensité bi, waaye au moins di nga am ci loo xam ne di nga ci nekk loo xam ne dina amal njëriñ si communauté. Donte su fekkoon sax par exemple maanaam comme lu mel ni nguur wala administration dafa am lu muy organiser ba nga xam ne ñooñu nga xam ne ay mag lañ, ñi nga xam ne am nañ bëgg-bëgg ci ñoom continuer di servir seen réew, ñu xool naka lañ leen di organiser ba loolu mën a nekk. Loolu yëpp gis naa ne lu mën a nekk la, donte sax lañ leen doon fay dañuy gis ne Mën nañ koo wàññi yóbbu ko ci benn niveau bi. Su boobaa ñu def ko bàyyi ñoom it seen expérience, réew mi ci boppam mën ci jëriñ. Loolu gis naa ne lu mën a nekk la. Kon su Yàlla waxee fa iza faraxta fansab, saa yi ngeen féexee maam jugal jàll ca leneen, loolu nit ñi suñ ko xamoon dañuy gis ne kon ba keroog ñuy dee ci ay activité la ñuy nekk. Moo xam loo xam ne activité physique la wala moo xam loo xam ne activité intellectuelle la, ndax lu mu ci mën a doon luñ mën a jëriñee la.
Cheikh Mbacke, macha Allah, ni nga firee saar wi dafa mel ni da nga indiwaat Alquran méngale ko ak jamono nowadays, and it's very clear, we all understand. Léegi li ma bëgg a laajte, ayatu kursi yu nit ñi dañ koy dégg rek. Man dama dégg ñu ne ayatu kursi yu ñaan la boo xam ne yonent bi moo ko joxe. Ayatu kursi si Alquran la wala ñaani boppam la?
Non, ayatu kursi Alquran la.
Léegi lan moo tax mu tudd ayatu kursi?
Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard.
Oh.
Maanaam ca biir aaya ba dafa am baat bu ca nekk. Ñu jël saar wi dàkkantelee ko baat boobu.
Ñu jël aaya bi dàkkantele ko baat.
Waaw, c'est ça, ñu jël aaya bi dàkkantelee ko baat boobu. Mooy loolu rek a jur ayatu kursi yu. Te xam nga dafa am lu may wax lu am solo ci alquran, ci ni ko ñenn ñi di jëfandikoo. Damay wax ne alquran ñenn ñi ni ñu koy jëfandikoo, loolu problème la. Te li koy jur lu ci bari mooy dañ dul dem sax. Xam nga léegi da ngay gis ñoo xam ne, Cheikh Ahmed, dañuy wax ne man mokkal naa ayatu kursi yu. Noonu lañ koy waxee, man mokkal naa ayatul kursi yu. Waaw, léegi da nga waroon dem xool ayatu kursi yu lan lay wax.
Non, ayatu kursi yi jarul xool. Ayatu kursi yi pour soo tiitee guddi nga jàng ko, sooy génn nga jàng ko, Yàlla dalay protéger. It's just to protect ourselves. Nga am oto tey ngay dugg nga jàng ayatu kursi nga dawal doo accident, loolu rek la.
Non, non, léegi foofu la problème bi nekk. Xam nga ni ngay gisee xul huwallahu ahad. Ni ngay gisee xul huwallahu ahad. Xam nga xul huwallahu ahad da ngay dégg ñu naan la Yàlla su dee am na carte d'identité, ñu ne loolu kon xul huwallahu ahad lay nekk. Mais kursi yu moom, ayatu kursi yu moom, maa moom loolu da cee wane lu bari, parce que Yàlla moo lay wax moom kim doon. Su waxee ne allahu laa ilaha illa huwa alxayyul xayyum, te loolu sax soo demee ci yenn barab yi du sax benn aaya, ñaari aaya la fa. Allahu laa ilaha illa huwa alxayyul xayyum. Mu ne Yàlla moom, Yàlla ji, allahu Yàlla ji, amul benn Yàlla budut moom. Alxayyu mooy ki nga xam ne day dund. Yàlla moom day dund te du dee. Moom kenn képp la. Moo tax damay wax ne maanaam kii bàyyee sa bopp, bàyyee kook sa bopp, bàyyee sa bopp Yàlla. Kuy seedeloo, seedelool Yàlla moom mi nga xam ne amul dara lu ko loo xam ne da ko ump. Yàlla it du dee. Loolu moom kenn képp la. Alxayyu moom mooy Yàlla koo xam ne moom day dund te du dee. Alxayyuum mooy ki nga xam ne moom amul lenn lu mu soxlaal kenn, léppam ca moom la, lépp nga ca moom. Léegi nag Yàlla moomu moo ñëwaat di la wax beneen wax. Xam nga da ngay dem ci yenn culture yi ñu ne dañuy wax ne su guddi jotee dañ naan Yàlla mu ngi nelaw.
Waaw.
Yàlla mu ne laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun. Yàlla moom dadul gémmintu, dadul déjjante sax bay nelaw. Waaw, léegi Cheikh Ahmed, Yàlla su la waxee ne amul benn Yàlla bu dut moom, ne la moom mooy alxayu, moom mooy alxayyum, ne la laa taaxuduhu sinatun wala nawmun lahu man fi samawati wa man fi l ard. Yàlla moom du déjjant, waxuma la ak nelaw, te moom lu nekk ci asamaan, loo maa fi samawati wa maa fi l ard, li nekk ci asamaan seeg li nekk ci suuf si, Yàlla moom nee na moom moo ko moom. Man za allazi yashfau indahu illa bi iznihi doog a ñëw. Maanaam lii kay day dellu soo ñëwoon fii Sénégal par exemple, ni ñuy mokkalee ayatu kursi yi di ko waxee noonu.
Suñu xamoon li ayatu kursi yu di firi, est-ce que dinañ bokkaale? Gëwuma ko de. Ndax Yàlla melo yi mu wax ci maa melo yi mu wax ci aaya yooyu, kenn do ko caa fekkut. Dangaa xam ku ko ca fekk?
Déedéet.
Allahu laa ilaha illa huwa alxayyul xayyum laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l ard man za allazi yashfau indahu illa bi iznihi yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifzuhuma wa huwa al aliyul azim. Ndax loolu dafa am benn nit bu ca fekk Yàlla?
Wax dëgg Yàlla amut.
Waaw, léegi yow lii soo ko xamee ci sa bopp nga bëgg a mucc, Yàlla joxoñ la loo xam ne moo la ko wax loo pour nga mën a làqu ca moom. Lam la wax ca xul huwa, mooy lam la wax ca xul a'udhu bi rabbil falaq ak xul a'udhu bi rabbin naas. Xanaa kon loolu war na laa mën a doy wala?
Ci lu wér.
Yow lépp lu la nit mën a gëmloo ci boppam, waaye lépp lu ñu mën a gëmloo ci doomu aadama wala mbindeef mu mën a doon, Yàlla moom am na lum la wax te lam la wax loolu moom kenn képp moo fa nekk, kenn fekk ko fa.
Dëgg la de.
Yàlla moom dejjant du jàpp, maanaam du toog sax di gémmentu wala bay def nii, déedéet. Du gémmentu bay dejjant, waxuma laak di nelaw. Li nekk ci asamaan yeeg suuf si moo ko moom, ak kon ku mën a doon mu ngi ca biir, nit ñëpp a ngi ca biir, lépp a nga ca biir, alal ak lépp a nga ca biir. Man za alladi yashfau indahu illa bi iznihi. Maanaam su ñuy wax wàllu ni ñu koy waxee sa tinu, mooy li ñuy wax rammu. Ana kan mooy rammu ca moom lu dul ci ndigalam moom Yàlla? Nga xam ne moom ci boppam wax na ne bis pénc kenn du fa wax lu dul ci ndigalam. Wax na ne laa yatakallamuuna illa man azina lahu rrahmaanu wa xaala sawaaba. Nga xam ne bis pénc kenn du fa wax lu dul ci ndigalam. Kon bis pénc amul kenn ku fay tinu lu dul ca ndigalam.
Ci dëgg-dëgg.
Waaye sa keroog sa histoire boobu nga xam ne Yàlla day xaar yonent bi mu ñëw, xam naa xaw ma nu muy def ak aaya bi kon.
Bàyyi
Mu ne yaalamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum. Yàlla moomu moo xam li nekk ci seen kanam, moo xam li nekk ci seen ginnaaw.
Yàlla
Te it wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa. Te du ngeen peeg dara ci xam-xamam lu dul la nga xam ne moo ko soob moom. Wasia kursiyuhu samawati wal ard. Mu ne yaatu na kursi yoom ga, ñu naan seesam ba wala ñu ne gàngu naayam ga. Yaatoo ne asamaan ak suuf. Wala asamaan yeeg suuf si. Loolu li muy yaatu yaatu, moom amul benn jafe-jafe maanaam ci sàmm leen wala ci aar leen ñoom ñaar. Te Yàlla moomu moom mooy al Ali, mooy ku kawe ki. Yàlla moomu moom mooy al azim, mooy ku màgg ki. Kon kay Yàlla présentation la def ci boppam. Yàlla su la présenté boppam, lan la ci namm?
Wallaay dëgg la.
Su la présenté boppam, dafa am lu mu ci namm. Lu mu ci namm mooy
Su la introduire boppam pour nga xam ko la.
Jeex na.
Soo ko xamee, sant ko.
Jeex na.
Bàkkal ko, bàkk ko, màggal ko.
Doyloo ko.
Doyloo ko, yaakaar ko, wéeru ci moom.
Jeex na, loolu kese la.
Xam nga nag ñun fii Gambie dañ jàpp ne ayatu kursi yu danga koo jàng rek just for protection.
Déedéet, ayatu kursi yu, xam nga gars yi dafa am benn système buñ créé. Dañoo créé ay classement ci saar yi, ba créé sax ay classement ci aaya yi. Yooyu yëpp ay xeetu classement yu ñuy créé la. Bëriwaana saar buñ lay wax wala ay aaya yuñ lay wax, aaya yooyu soo ca demee da ngay fekk ne Yàlla boppam lay présenté, la ñuy présenté, wala mu am lu mu bëgg ñu bàyyi ko xel, fonk ko. Waaye xam nga seytaane dafa bëri doole. Day ñëw ba fexe ba mbir mi yow da ngay day am beneen gëm-gëm bu mu la ciy indil, ba doo bàyyi xel wax ja dëgg-dëgg la mu doon, ndax la lay jëriñ dëgg-dëgg wax ja la. Ndax bëriwaane lu nit ñi di tiit, bëriwaane lu nit ñi di ragal, bëriwaane lu nit ñi di dundee ak di ko doxe. Suñu xamoon lii Yàlla wax nii, asamaan ak suuf sa nu mu yaatoo, Yàllaa ko moom, amul dara lu cay xew lu dul ne dafa soob Yàlla. Waa kon yow sa jëmm ju ndaw ji yow, loolu dafa am lu ca të Yàlla? Dara tawu ca Yàlla bi. Léegi nag Yàlla su la waxee nga wax ne xul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri maa xalaq, yow dafa am looy ragal. Looy ragal lan la? Ay mu moom li ñuy wax ca falaq ak naasi. Yow nga wax ne xul, mu wax yonent bi na ko waxal a'uuzu, maa ngi làqu bi rabbil falaq, ci boromu xar gi. Ci lan lay làqu ca moom ngir Yàlla mucc? Man ci lan lay làqu ca Yàlla ngir bëgg a mucc? Mu ne ko min sharri maa xalaq, ci ayu lépp loo bind. Kon ñun li ñuy maa ñun li ñuy ragal ba tax ñu ñuy tariloo ayatul kursi yu, mais loolu kay nañu tari falaq ak naasi gi nga xam ne Yàlla moo ci wax lam ca wax.
Loolu dëgg la.
Waaye jafe-jafe bi mu ngi ci dañuy indil ay wax, du ñu jëmale ci lii tax ñu bàyyi xel jëmmi wax ja, waaye dañ naan ñu aaya bii lii lay jëriñ, aaya bii lii moo ko tax a jóg. Ba nga xam ne yow aaya bi la ca Yàlla di wax dootu la yitteel, waaye yow lañ la wax ne moo ko tax a jug moo lay yitteel. Te loolu moo ko tax a jug, kan moo ko wax? Yàlla waxu ko de. Ay nit ñoo ñëw ne aaya bi lii moo ko tax a jug, waaye nit ñoo ñoom wàccee wuñ aaya bi. Aaya bi aayab Yàlla la. Yàlla ma nga xam ne moo wàccee aaya bi, ab présentation la ca def ca boppam ngir ñu xam ne lii moom kenn képp la, kenn fekk ko ci. Moom soxlaa lu ñu dara, ñun ñoo soxla ca moom. Waaye dafa am loo xam ne seytaane moo koy liggéeyee. Da lay indil ab, da ngay gis ab saar boo xam ne day wax lu am solo, wala ngeen di ab aaya boo xam ne day wax lu am solo, ñoo ne non, aaya bi nangam lay jëriñ. Par exemple lu mel ne xul huwa allahu ahad, nga xam ne Yàlla dafa ñëw am nu mu waxee ak yow, ñu ne la soo ko jàngee ñeenti yoon yaakaar naa am nga kaamil.
Ñetti yoon.
C'est ça, ñetti yoon. Soo ko jàngee ñetti yoon am nga kaamil. Waaye léegi am kaamil moom mooy la, ndax Yàlla dafa wàcce woon Alxuraan pour ñuy ami kaamil wala dafa wàcce woon Alxuraan
maanaam yool bi moo rëy rëy boo xam ne dafay tolloo ku jàngoon kaamil yool bi.
Waaw, léegi ndax borom kaamil bi moo wax loolu wala?
Na ñi Yàlla xamal mbooti kaamil bi ñoo ko wax. C'est que problème bi nga am mooy yow da nga xamut baatin, loolooy sa problème. Ñi Yàlla xamal mbooti kaamil bi ñoo wax loolu.
Ah déet, mais kaamil bi lu ko tax a jug du loolu.
Waaw, mais loolu ci la bokk. Xam nga Alxuraan, non xaaral, Alxuraan dafa am pour jàng tartiila, Alxuraan dafa am pour firi, Alxuraan dafa am atte, dafa am jëfe, dafa am xuppe, dafa am digle, Alxuraan dafa am barkelu. Si Alxuraan am.
Léegi defal naa, léegi defal naa.
Na xaaral, est-ce que xam nga ne mën ngaa naafila Alxuraan? Comment nga toog ni rek di jàng Alxuraan, loolu naafila la, ci jëf yiw lay bokk.
Waaw.
Très bien. Léegi nag Léegi nag yooyu Alxuraan mu ngi toqi toqi leer yoo xam ne yow boo amoon sëriñ tey ba sëñ bi jaarale la ci yoon, yow da ngay xam ne Alxuraan mu ngi yeneen leer ba pare Alxuraan.
bàyyi ma ñëw, bokkul, bàyyi ma ñëw. Man sëriñ laa, non, man sëriñ laa woon bu def départ volontaire, loolu du problème.
Man sëriñ bu def départ volontaire la. Yow yi ngay wax nii yëpp, man ci loolu laa judd, ci loolu laa màgg, ci loolu laa yaru. Loolu lu ma xam la di, loolu du problème. Dégg naa dama kii nante. Man kay doon nante sax moo tax may wax lii may wax nii.
C'est que yow dama lay bëgg di dimbale saa su nekk, waaye yow neexoo dimbale, da nga dëgër bopp, loolu c'est problème.
Ndaw si nee na tóoroo la, tóoroo day dëgër bopp.
Mais ñi xam leeri alxuraan ñoo wax loolu.
Non, mais xam nga problème bi yëpp foofu la nekk. Xam nga Cheikh Ahmed, njëriñ ci mbir, xam nga fi mu toll nii Cheikh Ahmed, yow sa àndalaa buri bi, macha Allah, ñëpp xam nañ àndalaa buri. Waaye Cheikh Ahmed, àndalaa buri, yow nit mën na la koo gën a xam, yow mi koy jaay.
Déedéet.
Te mu nekk sa liggéey.
Déedéet.
Ndax nit mën na caa wax yow loo ca waxul yow?
Ne mënul nekk de.
Waaye lu tax léegi ñun ñu koy nangu loolu ci Yàlla? Lu tax Yàlla ay waxi boppam mu wàccee ko mu jëm ci ñun, ay nit ñi di ci wax lu ci Yàlla waxut, ñun ñu koy nangu?
Non, comprendre loo.
Non, bàyyi, non, xaaral ba ñëw rek.
Ñëw.
Bàyyi ba ñëw. Wala yow laa comprendre loo, xam naa la. Non, xam nga problème fan la nekk? Problème mu ngi ci maanaam nit ñi dafa am ay système yu ñu def ci alxuraan. Te ma wax la li ma lay wax, bàyyi ko xel de. Est-ce que xam nga ne système yooyu moo tax ba nit ñi dootuñ bàyyi xel alxuraan wax ji, maam njëriñ yañu maa njëriñ yeneen ci nit ñi di wax lañ cey bàyyi xel. Ci amet bàyyi xel suñ société. Su fekkoon ne ñu ngi bàyyi xel alxuraan, am na yenn doxalin yenn yi, est-ce que mën na fee nekk? Par exemple, da ngay ñëw Sénégal, ñooy la dëkk la boo xam ne 95% de musulmans moo fi nekk.
Nga ñëw Gambie, ñu ne la 95% Muslims.
C'est ça, 95, c'est ça. Nga xam ne ñoom comme Sénégal aussi. Waaw, léegi yow xoolal fii Sénégal, xoolal fii Sénégal soo fi ñëwee, maanaam jikko ak doxalin yi fi nekk, su fekkoon ne dëgg-dëgg xam nañ li alxuraan di wax, maanaam ni leen li may aar muslaay wala nangam na mu leen ñoree, su leen ko alxuraan ñoree woon ca la Yàlla di wax, ndax kon yow foog nga ne yenn jikko yeeg yenn doxalin yi dina fi nekk?
Déedéet, wax dëgg Yàlla du am Gambie fii, du am Sénégal, wax dëgg Yàlla.
Léegi nag mbir mi foofu la nekk. Su fekkoon ne nañu leen waxee ne aaya bii lii mooy njëriñ bi, aaya bii lii lay def, aaya ba laal lay def, jéemoon nañoo dem xool aaya yi lan lay wax, ñu xool ñoom naka lañ koy approprier wu, mooy ñoom naka lañ koy jëlee di ko jëfandikoo ci seen bopp, naka lañ koy jëlee fas yéene koo xam, fas yéene koo dundee. Ndax kon di nga dem ca jàkka ja di ragal a summi sa dàll ca buntu jàkka ja, te mu leer na ne soo ko fa bàyyee lu ci ëpp ku jugee ca jàkka ja mooy génn sol ko dem yoonam.
Amoon naa yenn Adidas yu ma jënde woon 35 000, ma julli fajar ñu sàcc ko. Keroog bu génn lislaam daganoon ma génn fa. Adidas yu ñuul neex ma, fu ma romb ñu naan ma sa dàll yi rafet na, ma dugg ci jumaa ji julli di bëgg-bëgg lu Yàlla, toog fa di wirda ak tasabak lu ne, ma dugg ci génn. Ma génn gisuma dàll yi. Keroog moom bu génn lislaam daganoon, keroog lislaam ñàkk na ma man. Dàll yi du ma ko mës a fàtte ci àddina. Da fële laa ko jëndee, Score Sam boobu original yombul. Zidane laa gis mu sol ko rek, ma dem jëndi ko. Ma jënd dàll yi 35 000 te 50 000 moo doon suma bit si àddina. Maanaam suma àddina yëpp li ma moom laa jëndee dàll yi. Ba man su ma rombee nit ñi nii laay def suma tànk yi nii pour ñu gis dàll yi, pour ñu gis ne man dama sañse. Ma sonn ci dàll yi, sonn ci dàll yi, ma génn fajar nii rek si saa si bër set ak man. Ma naan gisu leen dàll, xamu leen, xoolal. Mujj gi nag bu ñuy julli ma ñëw taxaw, du ma gis dàll yi, ma daw dem ci marché Serekunda, seet ko, seeta seet bàttale gaay dàll yu ñuul. Ba tey fii may waxee gisuma sàcc. Dëgg Yàlla fii moom ànd na ak yow moom.
Non, ça veut dire que Yàlla soo demee ci alxuraan da koy wax, moom lay wax ci surat 6, muy suratu An'am 112, muy surat 6 verse 120.
Non, 112 mooy li Yàlla di wax ne: wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyin aduwan shayatin al insi wal jinn yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufa al xawli gururan walaw shaa rabbuka ma faaluhu fa zarhum wa ma yaftaruun. Yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko naka noonu la ñuy defalee ñeel képp koo xam ne dañ koo soloo ab noon ci shayatinul insi wal jinni, ci seytaane nit ñeeg jinne yi. Mu ne ñoom ñooñu dañuy wax yu wante ay wax yoo xam ne dañu ko rafetal ngir réerale. Mu ne su sooboon Yàlla sa borom duñu ko def, su sooboon Yàlla sa borom duñu ko def. Mu ne kon bàyyi leen ak la ñuy sos. Kon par exemple, dëgg-dëgg su fekkoon ne xam nañ li aaya yi di wax, coono ba ñuy daj ci naan xaaral ma dem seeti sëriñ sàngam wala xaaral ma dem seeti sëriñ sàngam, fekkoon ne fexe nañoo xam li Yàlla wax ci boppam, ni nga xamee ne noonu la ñu mën a musalee, ni nga xam ne moom la ñu mën a aaree ci lépp lu mu mën a doon, suñ ko xamoon ba mu leer ci ñun, konoon bëri na loo xam ne duñ ci tàbbi. Kon nañ fexe xam li aaya yi wax, ginnaaw bi ñu ko jàngee ba mokkal ko, nañ fexe ba xam lan lay wax. Su boobaa loolu dinañ ci mën a jëriñ. Loolu moo ëpp solo.
Cheikh Mbacke, amoon naa kontante dalal la fii ci Capital FM 100.4, kàddu gu jóge ko woon fii ci aaj bi ci Banjul. Ñu amoon mbégte ci sponsor woon programme bi di Oryx. Oryx ñi nga xam ne ñoo seen diwi moto yi moo gën ci moto yi. Oryx mi nga xam ne seen gaz bu baax la, waaye Oryx mi nga xam ne essence ak gasoil ñoo ko gën la fii ci dëkk bi. Cheikh Mbacke, ma bàyyi la nga tàggatoo ak askanu Gambie.
Macha Allah, maa ngi rafetluwaat bu baax invitation bi, di sant bu baax ndamit waa rajo bi Capital FM, di rafetlu seenu liggéey, di sant tamit seeni technicien. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, tamit di kontaan bu baax ci auditeurs yi, tey di rafetlu ñoom it seeni taxawaay. Yow it di la sant bu baax, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi déglu émission bi ak fu ñu mën a nekk. Macha Allah, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, thank you so much Sule Sol Sow. Maa ngi nuyuwaat waa Gambie yëpp, di ñaanalaat président bi mu am jàmm, opposition bi am jàmm. Bésu élection ñëwee ñu am the right candidate for the Gambia. For the Gambia, our homeland, we strive and work and pray. Jërë ngeen jëf, ba suba incha Allah. Alhamdulilah, boobu jeex na, ñu continuer.
Non, mën nañ def beneen ah, su la soobee ah.
Non, fi mu nekk nii man dafa am ay laajte yu ma bëgg. Maa ngi bëggoon a ruube, mënumaa ruube ngir programme bi télé bi, rajo bi. Maa ngi bëgg a ruube yi commentaire yi, maa ngi leen bëgg a ruube, mënuma. Ma sérieux rek. Yéen naka jekk xamoon ngeen ne suma sérieux bi naturel wul. Yéen maa leen gis ngeen di commentaire. Xaar leen, xaar leen ba une minute passée ma ubbi leen ngeen ñëw. Léegi Cheikh Mbacke.
Waaw.
Muurum koor mi ñuy joxe.
Waaw, bismillah, bismillah.
Duma la ko laaj, dama juum parce que foofu baaxut.
Non, foofu baax na, yeggalil, yeggalil.
Da fiy ñëw ne amul.
Non, dafa baax, yeggalil, yeggalil, dafa baax.
Ok, muurum koor mi tey suma jabar dafa ma yónnee, mu ne juróom-ñaar leen, kenn ku ne $15. Ba ma ko compté muy 75 000 ci muurum koor. Ñu war koo jox naari. Ma ne ko man du ma jox suma muurum koor naar. Muurum koor buñ ooree ba pare, xam nga yow nag doon nante, mais muurum koor mooy tax sa or bi Yàlla yóbbu ko
Moom mooy ascenseur yi, moom mooy ascenseur bi.
Mooy ascenseur, moo ko yóbbu ci kaw. Léegi muurum koor, kan ak kan leen ko war a jox ak naka leen ko war a génnee, Cheikh Mbacke?
Non, murum koor mooy ascenseur bi.
Mooy yëkkati koor gi. Boo ko génnee sa koor day taxaw. Mais gars yi daf mel ni génn nañ ci loolu nag, ñu ngi koy bàyyi de. Bàyyi
Ñoo ngi koy bàyyi, ñoo ngi koy bàyyi de, léegi ñoo ngi koy bàyyi.
Bàyyi nañ.
Non, xam nga dafa bëri yoo xam ne dañu ko daan jàngal ngir mën ko def force, ngir mën ko def force. Dañ la ciy gàllal loo xam ne, dañ la ciy gàllal loo xam ne danga naan yii kon lii su ma ko deful du baax. Xam nga léegi soo wooree am weer bu mat sëkk, ñu ne la nag ginnaaw bi nga wooree weer bi ba noppi, dafa am loo xam ne nag moom ngay ci ngay jël sa koor dugal ko ca, mu mën la koo yóbbul ca Yàlla. Ñu ne la loolu moo tudd muurum koor, maanaam daal ascenseuru koor gi, soo ko joxewul sa koor du dem.
Léegi escalier yi la ñuy jël.
Escalier day yéex.
Ñu ne léegi mooy ascenseur koor gi. Léegi Cheikh Ahmed, koor Yàllaa ko digle. Yàlla mi digle koor, soo demee ci Alxuraan, ci diggante bu gàtt la wax ci koor. Ci Alxuraan yëpp, diggante bu gàtt la Yàlla wax ci koor. Mi suratu Baxara, surat 2, lu commencé aaya 183 ba aaya 187, te aaya 186 bi sax bokkul ca loola. Nga xam ne daanaka maanaam sooy xool danga naan ñeenti aaya képp la Yàlla wax ci koor yépp. Kenn ku ci ne mën na dem vérifier ko. Lu commencé aaya 183 ci Baxara, muy surat 2 verse 183 ba yegg ci 187, maanaam diggante boobu képp la Yàlla wax ci wàllu koor ci Alxuraan yépp nag. Diggante boobu soo ca demee, muurum koor mii nekku ca. Waaw, xanaa li amee noonu solo, amee noonu njëriñ, nekk loo xam ne moo war a yóbbu suñu koor ca kaw, xanaa loolu Yàlla mënu koo fàtte wala mënu koo bàyyi ginnaaw? Léegi lu am solo loolu yépp, ñu ne Yàlla waxu ko. Loolu mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, parce que dafa am benn affaire boo xam ne moo am. Faaw ñu comprendre ne mbir yooyu nit ñi dañ ko daan def ngir dimbalante ginnaaw bi ñu wooree ba noppi. Ni ngay gisee ci réew mi ñu am ay fête yoo xam ne dañ koy def, ñu dem ba mu yàgg, maanaam président def ci benn décret pour na léegi fête bi def naa ko bis boo xam ne su ñëwatee maanaam jour férié la. Nga xam ne kon day nekk loo xam ne dañ ko institutionnaliser. Gars yi loolu la ñuy def ci yenn jëf yi, mais yenn jëf yooyu Yàlla diglewu ko, te Yàlla lu mu diglewul yonent bi du ko jëfe. Yonent bi nekk na fi ba bàyyi koo fi, loolu amul. Yooyu ay mbir la yu ñu créé après di ci taqal yonent bi ci lu ëpp, créer ko ay conditions, wax na nga xam ne noonu la war a toll, wax ña nga xam ne noonu lañ ko war a jox. Maanaam mbir yooyu noonu la demee. Léegi nag dañuy dem ba def ko genre farata, ndax def ko farata mooy gëmloo nit ñi ne su ngeen ko deful seen koor du yéeg. Kon da ngay gis ne kon yow da ngaa woor ci neen, te amul kenn ku bëgg a toog ñàkk a lekk, ñàkk a naan, ñàkk a sëy bëccëg lu mat weer. Nga dem ba weer wi mat, ñu ne la yow sa bos bi nga jëfoon, loolu yëpp nga jëfoon du dem fenn feeg defoo lii. Kon yow su boobaa balaa ngaa am jàmm da nga ko def. Te da ngay gis ñoo xam ne dañuy woor ba koor ga jeex te ñoom duñ ko am. Xanaa kon ñi ñàkk ñoom seen koor du yéeg. Kon ñi ko am rek ñoom la seen koor di yéeg, kon ñi ñàkk seen koor fi muy jëm ñoom? Te ñi ko doon wax sax, su ngeen bàyyee xel, comme ni ko Cheikh Ahmed waxee léegi, ñi daan wax naan maanaam soo ko génneewul sa koor du yéeg, ñu ci bari léegi ñu ngi ciy dellu ginnaaw di wax ne loolu nit ñee ko doon wax rek, waaye demeewul noonu, ndax li Yàlla diglewul mënta yàq lu Yàlla digle. Ndax xam nañ ne muurum koor nekkul lu Yàlla digle, te weeru koor Yàllaa ko digle. Kon lu Yàlla diglewul mënta yàq loo xam ne Yàlla da koo digle. Loolu daal mbiru dimbalante la woon, ñu dem ba institutionnaliser ko, jàngal ko nit ñi nag, nit ñi dem ba jàpp ne lu munul ñàkk la, te it duñ leen leeral dëgg-dëgg li ci aju. Fi mu toll nii bëri na kër yoo xam ne soo ca demee, ñun man maa ngi fàttaliku man bi may nekk xale, bi may gën a nekk xale, suñ kër maanaam weeru koor su jeexaan, nga xam ne dañ daan wax comme lu mel ni ci ngiru imam Malik, di wax naan ci ay ceeb lañ ko, maanaam dañ koy génne ci li nga xam ne moom la ñuy jullee, ñu ko daan génnee ci ceeb. Daanaka suñ kër nga xam ne daanaka comme ma suñ waajur niñ meloon, nga xam ne dañuy am ay soxna yu bari, ami njaboot, daanaka ay saako ceeb lañ daan génnee ci loolu. Nga gis ne loolu su fekkee ne koo xam ne amul te am njaboot, koo xam ne amul benn moyen bi te am njaboot, mën na nekk lu compliqué ci moom. Te li gën a doy waar mooy loolu ay mbir yu psychologique la. Soo ko deful yow ci sam xel, sa xel du dal, da ngay jàpp ne kon yow sa koor yéegul. Te Yàlla nekkul foofu. Yàlla lu jàpp ni la bëgg ci ñun, waaye bëggul ci ñun lu jafe. Ndax même koor gi fi mu toll nii, lu muy am solo, am solo, am solo, ki mënul concerné wu ko.
Yàlla tegul benn bakkan lu mënul. Laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha, illa wus'aha. Loolu mooy li nga xam ne moom la Yàlla jàngale. Waaye nag da ngay gis ne yenn mbir yi nit ñi dañ ciy jàngalee noo xam ne nit ñi dañuy dem ba jàpp ne suñ ko deful sax dana am loo xam ne dana leen ca fekk, te loolu yëpp ay problème la. Yàlla jàngalewul noonu, doxaleewul noonu. Kon nañ xam ne muurum koor rek lañ cay wax ak yooyu yëpp, loolu njàngaleem sunnisme la, du njàngaleem Yàlla. Ñaari wuute la. Kon nag su boobaa ñoom nag danañuy tëral lu bari, comme dañuy wax comme yi nga xam ne moom la ñuy wax rek, ñi nga xam ne amuñu xeet yooyu, loolu la ñuy wax. Wala boog am na ci ñoo xam ne sax dañuy indi aaya ba nekk ci suratu Tawba: innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin wal aamilina alayha wal muallafati xulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillah wa ibni sabil. Comme yooyu nga xam ne moom la ñuy wax ci yooyu ñuy wax ci suratu Tawba, nga xam ne ñoom dañuy jël benn aaya boo xam ne day wax ci benn mbir, ñu ñëw jël ko indi ko ci lii, te fekk na aaya boobu la muy wax ak lii dara boolewu ko. Noonu la demee.
Non, waaye su boobaa aayut ñu woor ba pare ñu génnee sarax bi.
Non, maanaam pa xam nga soo ne ñu génnee sarax bi, dafa mel ni dafa am sarax bu ñu war a génnee.
Non, sarax bi mooy sarax bi Yàlla wax ne neen koy génnee buñ ko amee te mën ko.
Waa, xam nga aayul nit ki woor ba koor
Ndax ni ko téere yi jàngale, ku amul doo ko def, ki ko am moo koy def.
Waaw kay, xam nga léegi ma ñëw, comme par exemple fi may waxee mooy yow mën nga woor ba koor gi jeex, nga gis ne par exemple am na benn famille boo dendal, Yàlla dogal na ñoom amuñu, yow nga jël xaalis jox leen, wala nga jël xaalis ak saako ceeb, wala nga jël xaalis ak leneen ak leneen ak leneen ak ceeb jox leen, da nga leen koy dimbalee te Yàlla tax. Mais nag nekkul
Waaye léegi comme dañoo amoon société, gars yi dañ koo indi teg ko pour encourager nit ñi, parce que def encourager boobu ñu encourager ko tax na ñu bari mën ko, ñu ngi koy def.
Waaw, non, mais xam nga mën nga ko def pour encourager nit.
Su boobaa dafay tàbbi ci yiw rek, du bon.
Non, mais problème bi xam nga fan lay nekk. Xam nga diine, nit moo warul, nit amul droit di institutionnaliser dara ci diine.
Non, du diine, lii dañ ko institutionnaliser ci sunna.
Waaw, bàyyil ma ñëw rek. Xam nga su fekkee ci société la, suñ waxee ne par exemple société bi saa yu ñu wooree ba koor gi jeex, képp koo xam ne am nga loo mën a dimbalee ñi ñàkk, na nga ko def.
Buñ ko defoon nit ñi duñ ko def, léegi ñu encourager leen.
Waaw, léegi nag
Den nax ci yiw wan la ne mooy yéegal kii, ay naxaate la, waaye naxaate la pour objectif bi nit ñi def ko, te effectivement suñ ci ñu ci naxutoon noonu wala duñ ko def, parce que da ngay gis ku dund at balaa saraxe dafa am problème wala sëriñ ak ko digal.
Léegi nag Léegi nag bàyyi ma wax la nag, loolu nag mooy danger bi nekk ci ñàkk a bàyyi xel alxuraan. Ça veut dire que alxuraan su fekkoon ne nit ki da koy bàyyi xel, maanaam xam nga yow doo sóor nangam bu xew wala nangam. Yow fi mu toll nii, yow mii ma wax la, yow mii, soo gisee nit koo xam ne dafa nekk ci situation nga xam ko, ndax soo koy dimbale dafa am loo ciy xaar. Comme nga gisoon nit koo xam ne dafa nekk ci situation, yow sa bët may la rek nga gis ne tey kat bisu nangam la, te yow ñii xam nga leen, xam nga ne ñu ngi ci jafe-jafe. Est-ce que suñu waxutoon dara dina la tee def dara? Yaa may dégg wala dangay nelaw?
Maa ngi lay dégg bu baax a baax, nelaw kay sori naa.
Foofu laay waxee, dama ne su fekkoon dañoo wax ne ci cadre société bi, comme état su waxoon ne saa yu ñu wooree ba koor gi jeex, su fekkoon comme état la ñuy wax, comme état islamique wala genre yooyu, su fekkoon ne état dafa waxoon ne suñ saa yu ñu wooree ba koor gi jeex, kenn ku ci ne sas nañ la nangam nga génnee ko joxe ko, dañuy xam ne lii du mbiru diine. Waaye fi mu toll nii muurum koor, gis na ni ñu ko waxee nii, yow xamee ko nii ne ab naxe la boo xam ne dafa am luñ ci jublu, mais lu ëpp ci nit ñi xamuñ loolu.
Soxloon ñu xam ko sa neen ko def rek, def gi baax na. Am na naka yoo xam ne moom ku yeewu moo koy xam rek.
Non, suñ ko yoonalee ci diine rek xam nga Yàlla dafa am lu muy wax ne am lahum, mu ngi koy wax ci surat.
Non, saako Yoonaluñ ko. Yoonaluñ ko.
Ah déet, non, dañ ko yoonal sa waay, bàyyi li nga wax.
Non, yow tamit du yoonaluñ ko, bu la neexee doo ko def.
Dañ ko yoonal.
Non, waxuñ fenn ne ku ko defut bàkkaar la. Yow tamit yow jàng ci.
Ah, luñ wax sa koor du dem.
Mooy naxe gi.
Waa léegi mooy yoonal gi.
Loolu naxe la, waaye yow gis nga Sakho, arrêté yow jàng li ma jàng jàng xam nga ne gisoo benn téere bu leen ne ñàkk a def gi bàkkaar la, naxe la rek.
Waaw, non, bàyyi ma wax la, Waaw, non. Waaw, non,
Pour ñu xër ci ñu ci lu baax rek.
Non, mais naxe gi nit ñi naxoon nañ ci. Xam nga naxe bi li tax mu dangereux, Dañ lay nax lënkale. Waaw, bàyyil ma ñëw rek. Dañ lay nax lënkale, dañ lay nax lënkale lu Yàlla jàngale ak lu mu jàngalewul. Ne la li Yàlla jàngale, li Yàlla jàngalewul day tee mu yéeg, te su yéegut duñ ko nangu. Xam nga su yéegut duñ ko nangu. Donc ñu ngi lay xamal ne kon li la Yàlla jàngal, soo defee lii nga xam ne Yàlla jàngalewula ko, dañ la koy naxee. Kon yow li la Yàlla jàngal duñ la ko nangul. Loolu dafa
Yàlla jàngale na saraxe.
Non, bokkul.
Mu xaaral, dama lay wax naxe bi fu mu jógee. Maanaam naxe bi ci yiw la jógee. Man maa ko tuddee naxe pour ñu déggante.
Non mais naxee la sax di.
Soo gisee ma ne naxe.
Mais pourtant Alxuraan noonu la ko waxee, xuruuran loolu la wax.
Léegi Yàlla jàngale na saraxe.
Waaw.
Weeru koor foor na, nga xam ne dafa foor. Am ñoo xam ne ñu ngi doon woor, waaye Yàlla seede na ne bu woor bi jeexee amuñ lu ñu feetoo pour feetal seeni koor. Léegi nag ñu ne jullit ñi ne ku woor kenn ku ne joxeel nangam nangam, alal jooju dañ koy dajale dugalaat ko ci biir jullit ñi. Loolu yiw ci kaw yiw la.
Dama ne lii yow so ni nga ko waxee nii, su demee woon nii amul danger.
Non, léegi nag explication bi la ñëpp du mën, ñu gàttal ko rek ne murum ko.
Ah déedéet, ah lii noonu. Non mais léegi xool, ñàkk a mën explication boobu lan la jur? Nit ñi dañoo jàpp ne lu war la, farata la. Yow fi mu toll nii sa nante yi laaj leen, soo leen laajee dañ lay wax ni la ñun dañoo jàppoon ne farata la.
Mbàkke, balaa ngay xam ne murum koor nit ñi soxla neen ko, maag yow mi sa costume bu rafet.
Non, weddiwuma ko de, weddiwuma ne
Nga ne ma Cheikh Ahmed 1 million ngi nii, neen ko may gaay. Léegi tey live bi fees dem, nit ñi yëg ku ne jël 50 000 dem sa yoon. Dëkk bi Macky ba Jomaay ba fay.
Non mais xam naa, non non xam naa, xam naa de, mais dama ne.
Stratégie sociale la quoi, économique.
Waaw, non, waaw kay, foofu la. Non, xam naa, parce que loolu laa wax. En réalité soo xamee cosaan bi da ngay xam ne stratégie la bu ñu tëraloon ci société yi ngir ñëpp, maam ngir nit ñi bañ a yëg seenu ñàkk ci yenn yi. Soo demee ci yenn dëkk yi sax, soo ci defee
Wala naan man damaa foogoon ne farata la.
Waaw, non, loolu presque ñëpp la. Gis nga fi mu toll nii soo demee Non, xoolal, soo demee ci soo di nga loolu soo ciy gëstu, parce que man loolu def naa ci ay gëstu ci yu ci bari cosaanam wala xeet.
dem leen jàngi ñu bañ.
Gis nga soo demee ci Maghreb bi fii ci dëkku naar yi, ñoom dañ la daan wax ne la, ñoom dañuy wax ne ñoom dafa am lu ñu daan def. Ñoom seen bos foofu la commencé. Suñ wooraan ba koor gi jeex, suñ xëyee ëllëg si, kenn ku ci ne li nga am da ngay indi, ñu togg ay togg yu mag ci pénc mi. Suñ paree séddale, ñëpp lekkandoo, nga xam ne duñ xam ku am ak ku ñàkk. Xam nga su fekkoon ne par exemple ay stratégie sociale la yoo xam ne dañ koy wax ba société bi yëpp adhéré ci, parce que société bi su fekkee ne société boo xam ne ay nit ñu gëm lañ, mais ñoom waruñoo bëgg am ñoo xam ne dañuy sax ci ñàkk wala ñoo xam ne dañuy fande. Déedéet, waru nekk seen objectif, waru nekk seen bëgg-bëgg. Mais ñoom li ñu doon def mooy suñ wooree ba koor gi jeex, dañuy wax ne ki am ci guddi gi na nga indi li nga am. Suñ xëyee ñun ñëpp ñu dajaloo ci pénc mi, ku am ak ku amut kenn du xam.
Mais même Saalum bu njëkk dañ ko daan def.
Waaw, mu ngi noonu.
Dañ daan indi añi tabaski bi ci dàtt ji.
Waaw kay, ñëpp ñëw dajaloo.
Jaay ñëpp ñëw lekk. Saalum bi ma nekkee xale amoon na fa.
Léegi nag mu ngi noonu. Léegi nag su fekkee ne dañoo def système bi, su boobaa kenn du yëg ak ñàkkam ci bis boobu, ñëpp dina nekk jour fête ci nit ñi, parce que ñoom noonu lañ ko defee. En réalité foofu la commencé, mooy noonu ñu ko daan defee di dajaloo di lekkandoo, affaire bi foofu la commencé ci ñoom. Mais problème bi léegi fan la nekk? Ñenn ñi nag dañ ko diineel, mais en réalité suñ ko defee force, en réalité suñ ko defee force mu mel ni loo xam ne farata la, foofu la problème bi nekk. Foofu la problème bi nekk. Maanaam du force, du farata, nekkul lu leen Yàlla digal. Stratégie sociale la woon, nit ñi dem ba jàppee ko diine, diineel ko, bind ci ay texte des fois di ko nga xam ne dañuy bind ay texte des fois di ko askanale yonent bi, nga xam ne ngir bëgg rek nit ñi def ko, dañ naan yonent bi neewoon na nangam wala nangam ak nangam, te fekk ne en réalité demeewul noonu. Yonent bi musu cee wax, parce que yonent bi li ko Yàlla doon wax loolu rek la doon wax. Mais li nga wax noonu effectivement loolu dafa amoon avant, mais nekkul nag loo xam ne dañ naan lu war la, farata la wala nangam. Non, demeewul noonu.
Ah, xam naa ne de diine moom am na mbaax gooy jël yokk ko ci ngir mu gën a rafet, dafay rafet rek.
Non, diine demeewul noonu. Loolu mooy diine ni ko gars yi jàppee. Diine Yàlla mi ko jàngale leen lu ci Doo bàyyi ma wax li may wax.
Cheikh Li ma lay wax mooy dëgg. Maanaam Gis nga ginnaaw li xaraam.
Diine demeewul noonu. Waaw.
Ginnaaw li xaraam. Li xaraam moom is unnegotiable, kenn du ci négocier. Moom dañ koy teg fële, ku ciy dugg it xamal ne yaa ngi ci lu xaraam.
Waaw.
Mais ginnaaw xaraam, lépp looy def te duggut ci xaraam googu rek dafay dagan ci yow jullit. Mbàkke, lii
Non, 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 xam nga problème bi mooy Yàlla dafa wax li xaraam lépp da koo faram fàcce. Kon lépp lu mu xaraamul dagan na ci ñun.
Nangu na.
Lépp lu mu xaraamal dagan na ci ñun. Waaye nag dafa am benn, waa bàyyi ma ñëw.
Gën a yombal sax.
Waa bàyyi ma ñëw. Mais dafa am benn affaire bu am. Xam nga affaire bi am lan la? Maanaam ci diine nga ñëw dugal dara mu mel ni dafa doon lu war ci diine. Mu mel ni loolu dafa bokk ci diine te fekk bokku ca. Xam nga gars yi mbir yi dafa mel ni dañ ko caa boole, dafa mel ni maanaam li ñuy wax muurum koor, nit ñi dañoo jàpp ne dafa war ndax niñ leen koy jàngalee ak niñ leen koy waxee, alors que demeewul noonu. Foofu laay waxee man. Man fi may waxee mooy maanaam su fekkee dañ ko def stratégie sociale, loolu amul benn problème, du mbiru diine. Mais suñ ko diinalee rek te fekk Yàlla jàngalewu ko, loolu su boobaa day doon problème. Foofu laay waxee, noonu la demee.
Léegi, comme ayatul kursi, yow da nga gëm ne noonu la demee. Non, non,
Man lan laa gëm?
Cheikh Mbacke.
Yow aaya bi wax nañ li muy firi kay, foofu la yem.
Ah, man de foog naa damay bëgg a jommi.
Yow xoolal aaya bi.
Léegi arbaina hadis moom.
Waxtaan nga bëgg de. Ma indil la arbaina aaya rek. Waxtaan nga bëgg. Non, xam nga problème bi fan la nekk. Nit ñi dañoo ancré wu ci aada, ba ci diine sax daanaka ay mbiru aada lañ koy jàppee ci lu ci ëpp. Ça veut dire que man personnellement waxuma, non, loolu sax yow taxoo may wax quoi, ñiy seetaan moo tax may wax. Ça veut dire que man waxuma pour ñëw di dàq dara wala di nangam, déedéet. Man damay wax pour nit ñi mën a dem bàyyi xel, xoolal seen bopp li Yàlla wax ci mbir mu ne. Parce que dafa bëri yoo xam ne dañ ko tëral, loo xam ne lii sonal doomu aadama yi la, yoo xam ne ay yen lay doon ci ñoom, ñoom ñu dem ba jàpp ne lii Yàllaa leen ko teg alors que Yàlla tegu leen ko. Day baax nag ñu xamal leen ne Yàlla tegu leen ko ngir ñoom ñu mën a féex ci seen bopp. Teewul nag ku ci mën a def lu baax te Yàlla tax, nga def ko te Yàlla tax. Foofu la mbir yi nekk. Nañ leen xamal ne rek Yàlla lii digalu leen ko, Yàlla lii tegu leen ko, Yàlla yenu leen ko. Waaye nag loolu nag teewu leen a def lu baax. Ku am lu baax loo mën a def te jëmmi Yàlla tax, nga def ko te Yàlla tax.
Lii de la gaa yi wax rek, lii leen jàngale.
Non, non, mais ñoom dañ ko diineel, foofu moo dangereux, foofu la affaire bi dangereux we.
Non, parce que ci diine la jëm, boo defee yiw bi Yàlla moo la koy fay.
Non, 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 jëmul ci diine, parce que diine demeewul noonu. Diine Yàlla moo ciy yoonal. Xam nga soo demee ci Alxuraan, li tax may wax ne yii dafa dangereux, yii man yàgg naa ci, parce que lii def naa ci vidéo depuis ay années ci ginnaaw. Dafa am lu Yàlla di wax ne am, mu ngi koy wax ci surat 42 verset 21, muy surat 42 verse 21. Day wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam ya'zan bihi llah. Wala boog da ngeen am ay bokkaale yoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Yàlla joxewul ndigal ci loolu ñuy wax muurum koor. Mais teewul nag jëf ju baax la boo xam ne nit ñi mën nañ koo jëflante seen biir. Buñ leen wax na nag diine la, suñ leen waxee ne diine la day nekk problème, mais nañ leen wax ne rek dimbalante la ci diggante nit ak nit, ci diggante jullit ak jullit. Su ko defee léegi nit ñi ñoom su fekkee ne xam nañ li Yàlla wax ci ñoom, def loolu du nekk problème ci ñoom.
Non, Cheikh Mbacke, xam nga lan moo indi lii? Yàlla day expliquer ba mu leer, nit ñi romb ko fa def leneen, te day leer ci nit ñi. Waxuma li compliqué de, waxuma li compliqué. Maanaam Yàlla day xaraamal mbir, ñu xam ne xaraam na, jullit bi ko def conscient ne xaraam na, dem def ko.
Waaw, c'est vrai.
Léegi solution pour kooku, da ngay indi lu xaraamul, xaraamalal ko ko ngir bëgg mu yem, maanaam li olof di wax dem dayo, bu mu dem dayo.
Xam naa li nga wax.
Soo ko seetloo jàngale yu bari, man bi ma màggee bay settantal laa xam ne
Noonu la demee.
Lii du diine, Yàlla waxu ko fenn.
Ñoom ñi ko wax sax xam ne na Yàlla wax ko, dañ la naan rek Ibnu Omar mu ne, wala Ibnu Ma, Ibnu Yaaba, Ibnu Mayaaba, Ibnu Ibnu yi dafa dama sonn ci Ibnu yi. Mais man dama dem ba xool ne am nañu positif, am na ñoo xam ne dañu teg barrage bi pour na la lii baaxut, fekk du lii moo bonde la ca ginnaaw barrage ba leen bañ nga yegg. Man après bi ma jàngee téere yi nii di comprendre, léegi damay liir xam fi waa ji di waxee. Man léegi bu njëkk dama daan yem ci téere yi, soo waxee ma ne la demal, demal chapitre nangam, dem nekkuma ci loolu. Man borom téere ba sax nekku teguma ko suma kanam.
Mu ngi noonu.
Mais damay liir pour dundal suma xel mi.
Dëgg la.
Léegi bu may liir nag nga naan ma Ibnu Ibnu, surtout hadis yu gudd yooyu moom laa ci gën a bañ moom. Ibnu nangam, maanaam jàpp turi ñi wax hadis bi rek moo jàng Alxuraan a ko gën a yomb.
Fuuf. Bokkul.
Da ngay liir 17 nit pour joxe source hadis bi.
Waaw.
Nekkuma ci programme yooyu. Man boo ne hadis la, suma xol bi moo may wax dëgg la am fen la. Hadis yu bu ma weddi du dëgg. Man léegi fa laa toll, nekkatuma fa naan ku ko soloo. Boo may wax hadis dinaa xam dëgg la am du dëgg, parce que kenn may wax ne moo ko wax bu jëfoowut ak Alxuraan ak wax du wax yonent.
Mu ngi noonu.
Loolu fan laa ko teg? Ci suma tarixa. Seexu Tijaan moo ne dineen ma fenal suma ginnaaw, sosal ma. Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne lu sariya weddi waxuma ko. Comme Seexu Tijaan a am daraja jooju te di kenn ci jullit ñi, Yàlla yónniwu ko. Waa naka maama ma Yàlla yónni woon nag? Maanaam c'est simple quoi, affaire bi méttiwul.
Mu ngi noonu.
Man ma jàng téere tarixa bi, Seexu Tijaan mu ne Ibnu Ara Ali Arasi moo ko laaj: Cheikh, ndax dineen la fenal? Mu ne waaw, lu Yàlla muccut yonentu mucc ci mucc munuma ci mucc. Mu ne waaw, boo wanee ginnaaw ñi ñëw fenal ñu, ñun nan la ñuy def? Mu ne da ngeen koy nattaleeg chariatul islam yi, bu ko lislaam bañere waxuma ko, defuma ko.
Dëgg la.
Waa kenn ci biir jullit ñi koo xam ne kenn yónniwu ko ci ñun. Tarixa Tijaan dafa ma neex ma jël ko, bis bu ma neexee laa koy bàyyi dem suma yoon. Du force.
Dëgg la.
Waa benn nit am daraja ci diine ji ba tollu foofu, waa naka yonantu bi Yàlla doon waxal di yónni ko nag?
Dëgg la de. Non, même soo demee ci hadis sax la même chose am na fa.
Man hadis
Ñuy wax ne yonent bi moo waxoon ne nit ñaa ngi tasaare ay kàcc ci man. Mu ne su ngeen indilee dara na ngeen ko gaaral ci Alxuraan, su dëppook Alxuraan ngeen xam ne maa ko wax, su dëppoot Alxuraan ngeen xam ne waxuma ko.
Waaw.
Mais ñoom lan la ñuy def? Dañuy ñëw ne hadis boobu sax wérul, parce que du nekkul lu leen arrangé ñoom seen bopp. Parce que nekkul loo xam ne da leen a arrangé. Mais en réalité loolu ñoom ñoo ngi koy tuddee tarhib. Dafa am lu ñuy tuddee ñoom tarhib ak targhib. Nga xam ne loo xam ne dañ la koy xemem loo. Par exemple suñ la waxee ne la maanaam comme ñu bëgg nga def dara, ñu gàll ci njëriñ yoo xam ne soo demee ci Alxuraan sa Yàlla jëf yu mu digle gàll ko ca. Nga xam ne dañ la koy xemem loo ngir yow nga mën koo jëf.
Gis nga téere bi li ñu wax ci yiw ci mokkal ko.
Waaw, a mokkal di téere bii rek.
Mokkal arbaina hadis.
Li ci nekk ci ay yiw.
Ñii xaram safara dafa bari. Léegi lii non, c'est que yow amuloo link quoi, moo tax man da ngay ree rek.
Waaye yow link bi, yow gisoon sa link bi daa bëri coono wala?
Dëgg Yàlla bari na coono. Dëgg Yàlla.
Sa link bi bëri na coono de. Parce que xam nga sa link bi, problème bi mooy ñi nga amal affaire ñoo bari te wuute.
Waaye moo ëpp garanti.
Te moo ne Yàlla wax na ko de. Yow fi mu toll nii ay link yu bari te wuute nga am, man benn link laa am.
Ah, waaye suñu link ëpp doole te suñu link gën a wóor. Suñu link ëpp doole te moo gën a wóor. Maanaam yow nekkal ci li nga ne te bàyyi ma suma link, maanaam link bii ci laa ne.
Yow amoo link de, ay link nga am yow, ay ay link nga am.
Waaw man moom yee.
Yow fi mu toll nii yow mën nga jug dëgg ma link bi, link bee di la xëcc, link bee di la xëcc, léegi nooy def?
Non, suma link bi ñëpp benn leen, man suma link moo gën a wóor. Man Cheikh Omar Touré, Baye Niass, Cheikh Tidiane, yonent bi, man ñeent la.
Suñ link Yàlla la, jeex na. Te Isaa ba lii xoolal, Yàlla xam na ne Yàlla da koo misaal ci Alxuraan. Lii nii ñuy wax nii, waxoon naa la keroog, Yàlla da koo misaal ki nga xam ne dafa am benn link ak ku am link yu bari te wuute. Daraballahu masalan rajulan fihi shurakaa'u mutashaakisuun wa rajulan salaman li rajulin. Yàlla teg ci ne hal yastawiyaani masalan. Yàlla nee na ndax ñaar ñii danañu yem? Ki am benn link képp ak ki am link yu bari te wuute, ndax ñoom ñaar danañu yem?
Man daal suñu link ëpp doole.
Ah, dégg nga, yow léegi fi mu toll lu mën a xew suñu link ëpp doole, foofu rek koy teg.
Waaw man Man daal gëm gumba tax lu rek, maanaam samp rek lu xeeree ngi noonu. Lii mooy problème bi.
Xam nga, yaa ngi gis mu ne an Abi Abdurahman Abdullahi bin Omar ibn al-Khattab qaala sami'tu rasulillahi yaqul buniya al islaamu ala xamsin shahadati an laa ilaha illa allahu wa anna Muhammadu abduhu wa rasuluhu wa iqaami salaati wa itaai zakati wa hajjil bayti wa sawmi ramadan.
Te yow lii weddi nga ko fi mu toll nii de.
Non, gëmatuma ko moom, franchement.
Yow ci télé nga dem weddi ko.
Man moom ci alquran la. Xam nga arbiina hadis nit moo ko taalif.
Ah, jeex na, muy noonu.
Déglul bu baax. Nit moo bind mu ne dafa jëlee ci Abdurahman doomi Abdullahi, Abdullahi doomi Omar. Mu ne moom dégg na yonantu, mu ne dégg na la wax, gisul fu ko yonantu bind. Te moom kenn moo ko dégg.
Te it ki nettali dafa nettali de, nee na diw nee na.
Ndax fekkee na jamono kooku.
Ah kay, mu ngi noonu.
Man suma problème mooy ki nettali, ndax fekkee na jamono bi mu ne moom jëlee na ci Abdurahman doomi Abdullahi doomi Omar. Xam nga ko Abdou Aziz moo ko jur, Abdou Aziz Omar a ko jur.
Waaw.
Maanaam ñeenteeli sëti Omar ibnul Xataab, mu ne dafa déggee ci baayam, baayam dégg ci maamam, maamam dégg ci maam mataaram Omar ibnul Xataab, mu ne moo dégg yonent bi mu ne ponki lislaam juróom la. Ñun ñëpp ñu xëy na ponki lislaam juróom la. Lii mooy delluwaay bi.
Mu ngi noonu.
Léegi man bi ma jàngee lii ba pare, awma ci problème, man dama ko gëm. Dama ci nekk, ma gis société islam bi di am problème. Te ñay indi problème mooy ñiy sujjoot ba seen jëyi am fii, seen tànk yi toj ngir sujjootal Yàlla. Mooy ñiy dem Màkka. Xam nga masali mu ngi nii di dem Màkka di umra, te biiral na fi benn xale bañ ko. Léegi nga gis ne tey weeru koor bi buñ ko wooree ba pare, man maa ngi nii, du caaxaanuma de, maa ngi seedaloo Yàlla ne li ma jënd ci cheveux naturel mat na 1 million pour jigéen ñi sol ko ci korite gi.
Ci kay ci ko ci nii nii.
Ci weeru koor wii nii nii, te maa ngi woor.
Déedéet kay.
Yàlla rek mooy suma seede.
Xoolal loolu, macha Allah.
Léegi Wally Seck mu ngi waaj a tëgg ginnaaw weeru koor. Baar yi dañuy ubbi après weeru koor. Ma ne non, lii du lislaam. Lan mooy problème bi? Ma gis ne problème bi mu ngi ci hadis bii te bàyyiwuñ ci xel. Islam di ensemble, boole jël wala boole sànni ca xaj. Su la neexee sànni, amul problème, Yàlla amul problème.
Foofu la nag.
Mais dugg ci l'islam, créer say ponk, def ko juróom, bàyyi yeneen yi. Moo tax ngay gis Cheikh Ahmed julli ba pare di mooy jabaram.
Mu ngi noonu nag.
Man damay julli ba pare, ñu fal ma, ma am sëriñ ci réew mi, def ma ministre de la santé, ma bàyyi jigéen ñi du ñu am doom, ma lekk xaalis yóbbu suma sëriñ, ñu gërëm ma.
Mu ngi noonu nag.
Sëriñ bi moom daf may gërëm ne Yàlla gërëm na ma, waaye den maa def jëwriñ pour wàllu wér gu yaram, ma bàyyi ay jigéen ñu leen di teg ci seret, ñu war a am doom di dee ci àll bi. Man ma toog Ndakaaru ci kilim bu ma dajjee 7 milliards yóbbul sëñ bi xaalis bu sedd guy, mu teg tanaan sëriñ bi gërëm na la, moom kay àjjana rek.
Mu ngi noonu.
Ndax nangu neen ne lii mooy lislaam? Ndax nangu nen ne mën nañoo nekk 94% musulman te kenn ci ñun óoluwut alquran atte ñu benn ci man moom bu ñu doon alquran atte ma bañ ma si arrangé wu.
Te nag sa xamalu doy waar. Maanaam nit ñi li ñuy ragal ci ay àtte yëpp du alxuraan. Lu doy waar ma wax la ko. Gis nga li ñuy ragal ci àtte lépp du alxuraan.
Ay dagg loxo ray la fii.
Gis nga comme par exemple.
Tey bu ñu indi woon ne ko musa am jabar njaalo dee, du ma nangu, damay opposé wu.
Kay, te pourtant loolu alxuraan jàngalewu ko, comme li ñuy wax lapidation, mooy li ñuy wax rajmu. Comme par exemple nit ñu ne soo amee soxna wala nga mës a am soxna wala ku jigéen koo xam ne mës na am borom kër wala mu am borom kër, su njaaloo dañ koy rey. Fi mu toll nii loolu tax na ñu bari dañuy ragal naan su ñu teg fi charia nangam, te pourtant loolu Yàlla diglewu ko. Yàlla moom différencier wul fornication ak adultère, moom njaalo rek la jàngale, te njaalo googu benn àtte la am ci condition ya ca Yàlla teg. Damay wax nit ñi ne leen même njaalo, condition ya ca Yàlla teg Dalay wan ne sax Yàlla lii buggul sax ñu ciy àtte nit, ndax condition bi ni mu jafee.
Ndeysaan.
Damay wax ne islam moom lu mu gis lay àtte.
Yàlla jaamam ñi, ku ci mànduwut di nga am gàcce de.
Mu ngi noonu. Maanaam damay wax ne Yàlla moom, damay wax ne islam lu mu gis lay àtte, du àtte lu mu gisul, du àtte lu mu gisul. Maanaam Yàlla li mu tëral pour ñu mën a jàpp nit sax dóor ko 100 yar ci njaalo, loolu ñeenti seede la. Te ñeenti seede yooyu, loolu naka lay demee? Yow imagineel fi mu toll nii, Cheikh Ahmed, damay wax ne lenn rek dafa doyoon sëkk misaal. Ay nit su fekkoon ne dañ doon njaalo par exemple, am ñetti nit wala benn nit fekkee ko, benn nit kooku su génnee ne ñaar ñi dañ doon njaalo, moom benn nit kooku dañ koy xëcc moom balaa dara di xew caw ko 80 yar. Su ko ñaari nit fekkee woon génn wax ko, ñaari nit ñoo ñoom balaa dara di xew dañ leen di jàpp ñoom caw leen ku ne 80 yar. Su ko ñetti nit fekkee woon ñu génn wax ko, ñoom ñetti ñooñu kenn ku ci ne dañ koy jàpp dóor ko 80 yar. Soo boolee 80 80 ba muy ñett, 240 la. Te ñee ci fekkoon ne maam jàppoon nañ leen ci loolu te mu wér, ñoom ñaar kenn ku ci ne 100 la, muy 200. Xanaa kon Yàlla bëgg na suturaal ay jaamam. Kon Yàlla bëgg na suturaal ay jaamam. Moo tax même nit ñi nga xam ne sax fii jamono bi toll nekk l'ère du numérique, ni leen Yàlla bëggee suturaal, ñoom tamit dañu bëggee noonu sutura ci seen bopp. Soo xoolee yu bari yi ngay dégg ci dëkk bi ñu naan ay lomotif wala nangam wala nangam, lu koy jur mooy léegi yow Yàlla suturaal na la, dugg nga ci nekk nekk fa di def loo xam ne leneen la, te loo xam ne bokkut ak li la Yàlla digal.
Waa Cheikh Mbacke, kii mu ne dafa am ku ñëwoon néegam di fa mooy Yàlla njaalo, mu dàq leen mook jigéen ji yëpp ñu dem. Ñu ne ko waroo koon dàq, danga ko waroon a bàyyi ba mu daanu nga dàq. Mu ne lan la Yàlla wax ci loolu, ndax moom li mu def baax na wala baaxul?
Ah waaye loolu kay jarul sax laaj, dafa war bàyyi ba mu daanu. Lii loolu bàyyi ba mu daanu mooy la.
Ah Cheikh Mbacke, am na foo xam ne ku fa aaye nit moom, ah tamit. Am na yenn may ko rek ba
Mais mais loolu de moom jarul laaj. Wax dëgg Yàlla, sa néeg la, su la neexoon balaa ñuy tàmbali nga dàq leen.
Waaye nag ku bàyyi bañ tàmbali may leen ñu pare.
Su tàmbalee su la neexee nga dàq leen.
Yow moom da nga savaas, yow ku sévère nga.
Yaa
Yow moom Yàlla baax na nekkoo président. Yooyu da nga koy bàyyi ba mu am boppam nga yeddu ko ndànk, mais foofu moom ah non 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 non.
Non, loolu lu koy yedd doye da ko tax. Lu tax?
Ah dàq yow moom da nga sévère.
Non non, waa nit ki la moo tax bu ñëw, nit la moo tax bu ñëw ba ci néegu jàmm naan dafay def.
Dañ koo fat moom mu for lu baax dugal ci kër gi. Ndam ca nekkee rek ndaw si fëgg ne jug leen ñu solu génn, mayut leen sax ñu pare. Mu ne nag nit ñi ne ko da nga ko waroon a bàyyi ba mu daanu, mu ne lu ci Yàlla wax.
Ah loolu kay xam nga ne Yàlla waxu ca dara. Yow ñii di def loo xam ne lu leen Yàlla tere la, ñu naan da nga ko waroon bàyyi ba mu daanu, waxu ca dara. Xanaa léegi kon soo fekkee nit ki di sàcc da nga koy bàyyi ba mu sàcc ba pare léegi nga soog a wax.
Du benn, du benn Mbàkke.
Lu leen wuute.
Non, bàkkaar du bàkkaar rek, am na bàkkaar yu neex, am na bàkkaar yu neex. Waaw, bàkkaar du bàkkaar, sëñ bi génnal foofu.
Oh sooy bàyyi li ngay def loolu kay.
Non yee.
Loolu kay xam nga ne moom taxawul moom.
Non Mbàkke, nan tey xam ne li may wax, bàkkaar benn baaxu ci moom, waaye am na bu neex. Sàcc xaalis ba raw, bàkkaar boobu neex na de.
Non, xam nga affaire diine nekkul lu compliqué. Ah affaire yi wax dëgg Yàlla am na ci loo xam ne logique la rek, nit ki yow yaa ko mën a xamal sa bopp quoi. Mais comme li nga doon wax noonu sànq dafa am solo, maanaam nit ñi lu bari li leen di ragalloo àtte ma àtte ci diine, lu ci bari du alxuraan. Yooyu ci bari ci ay hadis lay jógee, mais du alxuraan. Comme par exemple ku génn ci diine nañ ko rey, ku njaalo nañ ko rey, ay doomu njaalo lañ cay wax ak xeet yooyu yëpp, loolu moo koy jur. Mais yooyu yëpp du njàngale bi Yàlla da noonu la demee.
Xam naa ne de li mun a am ba mën a am mooy suñ nit ñi amoon honnêteté intellectuelle, dajaloo xam ne lii yëpp bokku ci, waaye dañ ko def ngir li nit ñi xam raison, ku bëgg def, ku bëggut bàyyi.
Mais loolu mooy solo Cheikh Ahmed.
Xam nga tarixa yiw na, mais du farata. Xam nga boobu moom leer na, ku fi nekk naan ta yonent bi amutoon benn tarixa.
Bokkutoon ci benn kuréel de.
Moom jullit la woon.
Kese.
Bi lislaam feebare ba ràpp leen defari tarixa pour daj lislaam.
Ah, sa wax boobu ak am solo pour daj l'islam.
Pour daj l'islam, parce que l'islam a réer, hadis yi bari. Abdou Khadir Jilani jàng ba xam ne lii dafa bari fen, mu dugg di tudd Yàlla ba Yàlla tàbbal leer ci xolam, mu gis ay bàkk Yàlla yoo xam ne ku ci nekk jub, mu di ko jox jullit ñi. Munoo nekk ci benn tarixa te doo jullit.
Non, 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 xam nga problème fu mu nekk foofu la quoi. Ça veut dire que l'islam, li tax mu réer mooy dañoo jiital yeneen i téere ci téere bi Yàlla. Maanaam réer bi yëpp foofu la nekk de. Xam nga, par exemple kii Cheikh Ahmed, maanaam constitution dëkk bi suñ ko bàyyee dem ci yeneen i téere yoo xam ne nee nañu ci constitution bi la ñuy wax ñoom seen bopp. Suñ demee ba ñàkk a jiboo tàbbi ci suñ diggante, ñun ñoo ko teg suñ bopp. Nañ dellu ci constitution ba rek mu régler affaire yi. Gars yi nag nanguwuñoo dellu ci constitution ba. Foofu la problème bi nekk. Maanaam suñ dellu woon, xam nga lii, prince Arabie Saoudite bi, yaakaar naa en 2021 ci weeru koor comme nii, en 2021 defoon na benn genre interview di wax ci loolu, di wax na ñoom Alxuraan mooy seen constitution, di remettre en question affaire xadis yi, di wax ne xadis yi nga xam ne ñoom la ñuy bàyyi mooy xadis yi nga xam ne dafa doon ay xadis mutawaatir, mooy xadis yi nga xam ne ay mbooloo ñoo ko jëlee ci mbooloo, nga xam ñoo ko mbooloo ñoo ko déggee ci yonent bi, mbooloo jëlee ko ci ñooñu, mbooloo jëlee ko ci ñooñu, mbooloo jëlee ko ci ñooñu. Te dañuy wax ne xadis yooyu lu ci bari soo ca demee day fekk loo xam ne lu dëppook Alxuraan la, day fekk loo xam ne da ngay fekk ci Alxuraan lu ca Yàlla di jàngale. Ndax li sax te wér te wóor mooy yonent bi daawul jëf lu wuuteeg li Yàlla jàngaleel boppam ci téere. Li sax te wér te wóor mooy yonent bi daawul wax lu wuuteeg li Yàlla waxal boppam ci téere bi. Problème bi nag mooy dañ fi wan ginnaaw téere bi ci boppam, dem di nekk ci yeneen, di xëcc, ñii di xëcc di jëme fii, ñii di xëcc di jëme fee. Problème bi yëpp loolu moo ko indi. Problème bi yëpp loolu moo ko indi. Léegi nag su ko defee nag nit ñi fii, comme li ñu leen jàngal mbiru aada la, léegi nag aada jooju ñoom ci la ñuy topp. Soo ñëwee di wax li nga xam ne moom la Yàlla wax, ñu ne kii dafa réer, kii dafa sànku, kii dajjal la, kii seytaan la, kii nangam la. Waaye wax dëgg Yàlla, man moom yooyu sant Yàlla la ci man, ah, nekkul yu garaaw, wax dëgg Yàlla.
Xam naa ne daal.
Waaw.
Diine l'islam bi daal.
Am na ku doon Sax am na ku doon laaj suratu Zumar, mooy daraballahu masalan rajulan fihi shurakaa'u mutashaakisuun. Mu ngi nekk surat 39 verset 27 wala 29. Mu nga xool surat 39, muy surat 39 verse 20, 27 or 29. Mu nga xool, di nga ko gis foofu incha Allah. Bismillah.
Lu mu laajte mu ne?
Da doon laaj aaya boobu ci ñuy wax ci affaire link yi, borom link yu bari yeeg benn link bi. Léegi loolu la doon laaj quoi.
Link yu bari moom daf ko
Aaya boobu la doon laaj quoi. Aaya mu ne wax daraballahu masalan rajulan fihi shurakaa'u mutashaakisuun. Moom laa koy wax ne ko mu ngi nekk ci suratu Zumar, muy surat 39, muy surat 39 verset 27 la wala 29. Su demee dina ko gis.
Moom lan mooy problème moom ci link yi? Daf ci bëgg a bokk wala?
Nga xam naa dafa ci référence bi la soxla quoi, référence aaya bi. Idrissa, yow miy laaj takk deux bagues, dara new ci de, soo neexee nga takk deux bagues.
Non, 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 den koo sib.
Non, ku ko sib léegi, ku ko sib lu ci yoonam? Yaa moom say loxo, yaa moom say jaaro, takkal. Lu la Yàlla terewul bu la ko dit tere. Dañ ko sib, ku ko sib?
Yow moom da ngaa sadik.
Ah, man de, non, man affaire bi du sadik, ah, affaire bi en réalité.
Waa Cheikh Mbacke, ma laaj la dara.
Waaw.
Pari foot yi ñuy def yi dafa dagan wala dafa xaraam?
Non, Yàlla da koo déconseillé loolu. Yàlla waxu, Yàlla tudd ci xaraam quoi, mais da koo déconseillé. Yàlla fa hal antum muntahun.
Nu mu ko waxee?
Xam nga Yàlla dafa wax ci, dafa am ñetti aaya, ñetti aaya. Mooy surat 2 aaya 219 ak surat 5 verset 90 ak verset 91. Ma verset bi nekk surat 2 muy surat 2 verse 219. Muy wax ne yasalunaka anil xamri wal maysir, mu ne xul fihima ismun kabirun wa manafiun linnas wa ismuhuma akbaru min nafihima. Dafa wax yonent bi ne ko dinañu la laaj ci xamr. Xamr nag soo ñëwee ci gars yi dañ koy firee sàngara, mais xamr li muy firi moo gën a yaatu. Lépp luy muurum xel, terme générique la.
Mooy li tubaab di wax psychotrope, lépp loo xam ne day muurum xel. Maysir tamit c'est la même chose, moom it terme générique la. Nga xam ne maanaam su waxee xamr, lépp luy muurum xel biñ xam ak buñ xamagul yépp ñoo ci bokk yem, lu ñëw ci biir foofu lay tàbbi. Su waxee maysir tamit, lépp loo xam ne xeetu pari la, mooy pari comme parier. Lépp loo xam ne xeetu pari mooy li ñuy wax teg. Lépp loo xam ne xeetu teg la, yiñ xam ak yiñ xamagul yépp, su boobaa day tàbbi ci biir. Yàlla mu ne nekk na ci ñaar yooyu lor yu rëy ak ay njëriñ ngir nit ñi. Yàlla dàqul na loolu am na njëriñ, ah, parce que fi mu toll nii ku joué pari foot, ku ñàkkoon, koo xam ne amutoon 100 francs, joué pari foot jëlee ca xaalis, kooku soo ne ko pari foot amul njëriñ, danaan la yow da ngay caaxaan. Yàlla waxul loolu, dane lor yi ñoo ëpp. Te lor yi ñoo ëpp parce que addiction mu ngi ci, mën nga ca jaaree yàq sa dund, mën nga ca jaaree lu baree baree bari yàqu ci yow. Yàlla ay nit lay waxal, te nit ñi muy waxal moom moo leen jox xel, da leen di raisonner pour nit ki xam ne mbir mii kat lii la. Comme lii la nag, li fi nekk mooy question de choix. Soo bëggee mucc ci lor yu soo bëggee mucc ci lor yu rëy yi, wan ko ginnaaw. Su fekkee da ngay wax ne yow njëriñ la moo la ñor, xamal ne lu mën a xew lor ya moom moo ëpp. Léegi kon su boobaa lu ca mën a xew yow assumé. Moo tax mu ne xul fiihima ismun kabirun wa manafiun linnaas. Waxal ne nekk na ci ñoom ñaar lor yu rëy ak njëriñ ngir nit ñi. Mu teg ci ne wa ismuhuma akbaru min nafhihima. Waaye seeni lor nag moo ëpp seeni njëriñ ñoom ñaar. Kon yow mi jàpp ne mën ngaa ñëw jëriñu ca te doo ca loroo, xamal na loolu moom du nekk mukk lu yomb. Ñaar yooyu mënoo caa jëriñu te doo ca loroo. Parce que même suñuy wax par exemple psychotrope yi, mooy li ñuy wax xamr, am na ay produits pharmaceutiques yoo xam ne ñoom seen bopp xamr lañ, comme li ñuy wax codéine par exemple. Soo ci demee loolu xamr la, te pourtant dañ koy jaay ci pharmacie yi. Yooyu soo ko jëlee dafa am effet boobu, dafa am effet boo xam ne comme effet psychotrope. Te xam nga loolu nit du ñëw wax ne loolu dafa xaraam, parce que ci feebar am yenn douleur yi wala nangam ba nga xam ne loolu dina mën a atténuer douleur yi nga xam ne moom lay am, kooku su boobaa loolu da koy amal njëriñ. Waaye même su ko amalee njëriñ it dina am ay effet secondaire nga xam ne nit ki kon waru ci ëppal, ndax su ci ëppalee su boobaa lore da koy sentir bu baax. Yàlla moom nii lay jàngale, mu ne nag seeni lor ñoom ñaar, wa ismuhuma akbaru min nafihima, seeni lor ñoom ñaar moo ëpp seeni njëriñ. Ginnaaw gi mu ñëw ca aaya bi nekk ci suratu Maida, mi surat 5 verset 90 91, ñaari verset lañ, mi surat 5 verse 90 and 91. Mu wax ne yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuhu laallakum tuflixuun. Mu teg nag lam ca teg ne innama yuridu shaytaan an yuqia baynakum al adawatu wal bagda fi l xamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillahi wa an salaati fa hal antum muntahuun. Nit ñi nag lu ci bari suñuy wax ci affaire ay pari foot yeeg ay genre comme li ñu ay xbet, ay xeet yi ñuy wax comme genre maam pari yi quoi, lépp loo xam ne xeetu pari la. Souvent da ngay gis rek dañuy ñëw indi aaya bi 5:90. Ama Yàlla dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuhu laallakum tuflixuun. Ñoom foofu rek la ñuy taxaw. Yàlla di wax ne ay yéen ñi gëm, Yàlla ne ay yéen ñi gëm, dëgg-dëgg li ñuy wax xeetu psychotrope yi mooy lépp li muurum xel, wal maysir ak lépp loo xam ne xeetu pari la, wal ansaabu wal azlaamu mooy comme xeetu xoy yi ñuy wax ak xeetu xàmb yi. Mu ne loolu kat rijsun la, mu ne loolu de lu salte la. Te mu ne loolu kat si jëfu seytaane la bokk. Ndax seytaane su ñu waxee ci jëfu seytaane la, seytaane Cheikh Ahmed naka lay doxale?
Seytaane nu muy doxale?
Seytaane day këppatal.
Lan mooy këppatal ci olof bi gën a kii?
Mooy dalay tegal loo xam ne day mel ni sa njëriñ la, te fekk na sa loro nekk ci ginnaaw.
Man moom wax dëgg Yàlla, jamono toll na foo xam ne bu seytaane mënoon a ñëw wax ak man, Mu fajal ma suma yenn soxla, man nangul naa ko parce que dama sonn. Man bi ma judd ba tey maa ngi ci Yàlla, Yàlla di ma nattu rek. Man fu mu nekk ni seytaane moom bu mënoon a ñëw na ma Cheikh Ahmed, àdduna bii maa ko moom, lépp mën naa la ko defal, man ma signé ak moom.
Ah, moytul yenn gars yi seet si la la kon.
Nen ñëw, maa ngi fi man moom, je suis là moom, man pare naa. Sonn neen de, jullit ñi sonn neen de, Cheikh Mbacke, wallaay danoo sonn.
Non, parce que dafa bëri lu ñu leen di tere te duñ leen wax nu mu demee.
Non, Yàlla mi ñuy jaamu sax di ko ñaan moom du ñu may, looloo suñ problème ñun.
Non, bàyyi li nga wax moom yow na Yàllaa ngi may.
Cheikh Mbacke.
Koy ñaan.
Cheikh Mbacke, lu leer laa la wax. Dimbale ma balaa ñuy continuer. Tatouage dafa daganam, dafa xaram? Li ma ci jot ci message bari na.
Ma loolu xaraam moom.
Kon tatouage dagan na, tatoué leen. Seen sëriñ a ngi nii, gis ngeen suma bos man. Donc mën ngeen a tatu. Sonn naa, boobu jeex na. Cheikh Mbacke. Yàlla
Waaye suñu la laajee tatouage, suñu la laajee tatouage, yow koy laaj leen sa yow koy wan leen sa bos rek.
Dama sonn ci wane bi, bët bu set ñu wax ko fi, mais saa yu ñëwee ne tatouage, tatouage, xam naa dañuy ñëw wàcc bees leen ci live bi, yëguñ li xew.
Aba tatouage moom ak jamu yi suñ maam yi daan def ñoo yem. Loolu mosoo dégg ma xam nga loolu sax dama leen wax, ça veut dire que tatouage moom ak jamu yi suñ maam yi daan def wala suñ mbokku pël yi ñuy def di ko def nii ñoo yem. Tatouage ci cosaan mbiru culture la woon, mbiru aada la woon. Barab boo dem ak nañ koy defee. Soo demee ci berbeer yi, seeni jigéen am na ay xeetu tatouage yu ñuy def. Soo ñëwee fii, suñu maam yi fii daan nañ ko def. Soo demee ci séeréer si, saraxule yi, ba ci wolof yi sax daanaka loolu soo demee suñu maam yi daanaka ñëpp ko daan def, ba ci pël yi ba léegi. Soo demee lu mel ni Polynésie, comme foofu ci Océanie, li ñuy wax les Maoris, ñoom loolu seen cosaan la. Loolu dañ koy def ñoom depuis sa cosaan. Kon yooyu ay mbiru aada la woon. Dafa am nag léegi benn tendance boo xam ne moo am ci, mën ngaa wax ne 50 ans yu mujj yi wala boog plus de 70 ans mën nga wax léegi, loo xam ne xëy na maam après Seconde Guerre mondiale xëy na yooyu ci la développé wu. Muy léegi système bi nga xam ne mooy li bees ci affaire tatouage yi ak design yi nga xam ne moom lañ ciy def ak xeet yooyu yëpp. Léegi nag système yooyu moo tax léegi nit ñi di laaj ndax dafa dagan waa dafa xaraam. Mais suñ maam yi bañ ko daan def, kenn laajul woon ndax dafa dagan ak dafa xaraam.
Dëgg la de, mais ñoom ñiy bañ tatouage ba léegi ñu ngi jàmm, pël yaa ngi jàmm ba tey.
Non, kay du pël yi, même fii nit ñi dañ koy def. Ba léegi dañ koy def, c'est ça, pël yi ñoom dañ koy def bu baax ah.
Waa lan mooy différence?
Amul benn différence. Ça veut dire que ñoom système bu bees bi nga xam ne dafa
Am na différence, am na différence. Différence bi mooy bii tubaab moo ko def, dafa xaraam. Xam nga tubaab baaxul.
Mu ngi noonu.
Ñun den ñu yar ci tubaab baaxul, nit safara la, xéeféer leen, ñoo yàq suuf si. Man bi ma màggee laa gis ne tubaab a defar suuf si. Ñun consommé sànni la ñu mën. Maanaam liñ ma doon wan taaw xale, ndeke den ma doon ndax rek tubaab baaxul. Man ma jàpp ne tubaab yëpp safara leen jëm.
Mu ngi noonu.
Tubaab, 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 tubaab. Waaye bi ma màggee laa xam ne lu baax ci àddina bi tubaab yoo ko defar. Ñun consommé rek, tubaab yi ñooy defar, chinois yi copier, ñun ñu consommé. Ñun moom ku defar fii nga jëm. Moo tax waa ji mu ne Afrique mooy mbalitu àdduna bi.
C'est vrai.
Du ñu defar te lu yàqu dem fa. Da ngay gis oto bu daw 20 at ñu gàddu Afrique muy bu bees.
Ah, loolu mooy li ma waxoon keroog waaje ci sa live bi de. Ma ne ko li war a doon suñu yitte mooy jëm ci xam-xam, waaye nekkul di nekk di wax naan suñu maam yi, suñu maam yi rek ba tey. Waaye comme par exemple loolu rek mooy solo si. Ça veut dire que tubaab bi am na benn système bu ñu créé ko ay outils yoo xam ne moom lañ koy defee, mu wuteeg li nga xam ne ñun noonu lañ ko xamee woon ci cosaan. Léegi ñu ciy def ay design, di ci def ay image, di rafetal, di bind, di nangam, di yooyu. Ñu ne kon loolu est-ce que dafa dagan waa dafa xaraam? Ñenn ñi di xaraamal te fàtte nañ ne suñ maam yi loolu lañ daan def. Ñun ñii fii, soo ñëwee fii Sénégal, daanaka ñun ñëpp suñ maam yi dañ daan def loolu. Donc yooyu moom daanaka du problème. Waaye mooy li may wax rek, diine du esthétique, islam du esthétique. Islam ñëwul pour ay affaire esthétique. Gis naa ki fii laaj ay salon de coiffure ak yooyu, Yàlla terewul loolu. Diine du esthétique.
Oustaz yi doon AS loolu yëpp de ñu den fi romb ibaadu yi takk xale yu rafet.
Mu ngi noonu. Yow noo ko mën a xaraam?
Maanaam bu leen war a yee, yéen xale yu jigéen ñi, seetlu leen bu baax, muy sëriñ muy ustaas bu fi toog di leen muuruloo, di leen noppiloo, di leen toogloo, bañ bëggee takk jabar den fi romboon ñu muuru dem takki borom mees. Ça veut tout dire. Loolu wax na lépp. Yow mi toog naan mees dafa xaraam, ka jokk ka ñuy jokk, War a takk jabar, mu jur sa doom, mu mat la nawle, nga romb ka nga muuruloo woon, dem takki ki muurul boppam. Ah, ça veut tout dire. Waaye dem waaye na rafet waaye ah.
Ah, dëgg la de, affaire yi de moom.
Heure bi jot na.
Waaw, moom kay jot na, te julli sax jot na quoi. Maa ngi gis kii laaj comme góor buy léttu, damal nga laaj ko sunni di sax, dañ lay wax ne la yonent bi ci boppam
yonentu lettoon na bopp ba.
Yax yonent bi daraan maap bopp bi lañ lay wax. Daraan def ay maap.
Kontaan naa ci sa jëmm de.
Macha Allah, kontaan nañ, maa gën a kontaan.
Yal na Yàlla fay la, jërëjëf.
Amin, jërëjëf. Macha Allah, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di rafetlu bu baax nag ñi nga xam ne ñoo doon seetaan ak di commenter. Maa ngi fi gis nag sama benn waaye joo xam ne macha Allah sama xarit la, Lamine Sarr. Macha Allah, kontaan nañ trop. Maa ngi lay nuyu, di nuyu ñëpp. Ah, Rabi Cheikh, maa ngi koy nuyu aussi, di nuyu ñëpp. Macha Allah, kontaan nañ, jërëjëf, wasalaam.
Ñun ñoo la gën a kontaan, Cheikh Mbacke.
Macha Allah, jërëjëf.
Bye bye. Borom àndala buri wàccal.